Jërëjëf Abdoulaye Diop ci technique bi, ñuy jéglu ci réglage yi. Xam nga boobu ak léegi lamb ji dootul lamb ju ndaw.
Déedéet, du lamb ju ndaw, Alaaji Ngagne
Ñun sax sunu mise en train bi dafa xaw a yàgg parce que il fallait que ñu def mise en train bu yàgg. Bon, xam nga comme Abdoulaye Diop moom daa xam feem yi. Dina téye na auditeurs yi ba ñu pare li ñu doon def, parce que xam nga di nuyu mbokk yëpp. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu. Di nuyu képp ku ñu doon déglu. Di fàttali ne émission bi daañu ñëw ci sponsor bi ak li nga xam ne moom la wundu Alaaji Garmi. Amaat na beneen jeu concours boo xam daañu ko def ci biir émission bi. Ci kanam tuuti laat ñu ñuy door. Bu Ablaye joxe kii bi rek, ubbite gi rek, ñu ñëwaat nuyoo ubbi nag émission bi.
Warga Teranga moo leen di may seen émission Pencum Lamb. Warga Teranga, le plaisir de partager.
Jërëjëf, comme niñ ko daan defee Alaaji Garmi, kon nag ñu ngi nuyu mbokk yëpp.
Jërëjëf Alaaji Ngagne Diagne, ñu ngi nuyu mbokk auditeurs yi ak amateurs yi, di sargal nag ñi nga xam ne nii ñoo noo déglu à travers le monde, waaye di bàkk nag bu baax a baax ñi nga xam ne tamit ñoo noo déglu ci région bi ak ci sous région bi. Ñoom ñëpp ku ci nekk ñu ngi lay jox cër bi la Yàlla jox. Di dellu si nag ci émission bu mag bi ñu tuddee Pencum Làmb ji. Pencum Làmb ji nag tey, Alaaji Ngagne Diagne, dafa dëgmal xew-xew boo xam ne bii doy na xew-xew. Bu fekkoon dañ ne événement la, événement romb ko. Kon nekk na loo xam ne lii tubaarkàlla, Yàlla nañ ci dugg ci bisimilah Rahmaan mu àgg ci alhamdulilah rabbil alamin. Waaye daal Alaaji Ngagne Diagne, képp koo xam ne kii yaa ngi déglu RFM 94.0, ñu ngi lay xamal ne daal dëgg-dëgg ñu ngi dëgmal nag ci bésu mag bi, Alaaji Ngagne Diagne.
Ah, ñu ngi dëgmal ci bésu mag bi, Alaaji Garmi. Yàlla na ci bakken yóbbu. Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi gën ceeg alhamdulilahi rabil alamin. Te buñ ci paree rek, Alaaji Garmi, Sénégal gagné. Gañeeti bokk lay wax, gañeeti ci li nga xam ne sportivité, gañeeti ci ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Jongante mu ne am na fi bu yàggul, xam nga ci la ñu jongante ci réew mi. Gis nga ni mu demee. Ki ñu gañe dafa félicité ki gañe. Ki gañe aussi am humilité. Nangu ko. Nangu ko. Kon defe naa ne addunaay doxee noonu, jongante la ci biir jongante. Yàlla dogal nag ñu jëmaat ci jongante làmb goo xam ne gii, Alaaji Garmi, daañ ci ñëw lu gën a yaatal. Danañ delluwaat ginnaaw tuuti fàttali bés yu mag yi nga xam ne mbër yi ku ci ne am nga ko. Ndax ku ci ne am nga bàkk. Yékini am na bàkk. Balla Gaye am na bàkk.
Ci lu wér.
Alaaji Garmi, dama ne Balla Gaye am na mérite, Yékini am na mérite. Mérite yooyu def naa ci kanam tuuti daa nga ci ñëw.
Incha Allah.
Ci côté bi nga xam ne ku ci ne bi ngay door a ñëw ci làmb, bët yi ne daan xoole ak ni nga nekkee ci làmb ak tey fi nga toll ci làmb. Futurs Médias nag, comme niñ ko daan defee, ànd ak yéen ci bés yu mag yi. Ànd ak yéen defal leen analyse yi nga xam ne moom ngeen séntu ci ñun. Di ñaan Yàlla mu dolli ñu sago buñ ko defee. Parce que dama ne amuñu xam-xam. Dañuy suñu kentalaay xam-xam rek la ñuy waxee. Làmb naanunu ko, jeexaluñ ko. Dañuy gëstu rek. Gëstu rek di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ñu daan suturaal. Ci bu ñu mosaan toll fii, Yàlla doo boog Yàlla doolu ñu sutura ba ñu dugg ceeg bisimilah gën ci alhamdulilah, te it def ci lu neex nit ñi, def ci li nit ñi doon séntu ci ñun. Ci kàttanu Yàlla. Ñun làmb la ñu faral. Ku daan.
Ngagne Diagne, dama dem démb ci kër gu mag.
Waaw.
Ñu ne ma Amadou Mbaye Garmi dëgg dëgg koo faral, ma ne ko daan baax na.
Waaw, ku daan.
Ku daan rek baax na.
Ku daan baax na.
Ku daan rek mbay.
Waaw.
Tubaarkàlla ak ni nga daane noonu rek lan la koy waxale. Ci ñu daanu tamit ñu masawu ko. Xam ne daal dëgg-dëgg gor si daal bëre na, def na lu ko war, waaye daal jële na ci combat bi jël.
Waaw.
Te ngañ maa ngi lay wax ne làmb dafa am doole. Doole ji mu am.
Waaw.
Ndax Yàlla mooy cëralaate. Day jekki-jekki gis benn discipline.
Waaw.
Mu def ci doole ju mat sëkk. Doole jooju nag bu la ko joxee, doo ko bàkkoo.
Déedéet.
Boo ko bàkkoo da ngay juum.
Déedéet.
Bu la ko joxee da ngay serein di dal. Di xam ne cër bii Yàllaa la ko jox. Te bu ëllëgee mën na ko rocci. Loolooy wan ni képp koo xam ne kile yaa ngi nekk ci làmb. Di wala nga ciy yëngu. Ba yëg doole ji. Da nga ci war a boole dal. Ndax cër bi cëru sunu borom la. Moo koy séddale te moo koy def fu ko neex.
Dama waxtaan ak Modou Niang.
Waaw.
Sa doomu ndey.
Waaw, Paris door, Yàlla na Yàlla yokk jàmmam, Alaaji Ngagne Diagne.
Mu ne ma ngañ ku bàkku Yàlla tëgg sa combat.
Bilaay dëgg la.
Te ma gis affaire boobu muy lu wóor nag, Alaaji Garmi. Kon Yàlla nañu Yàlla may humilité.
Humilité, c'est
Yàlla nañu Yàlla may ak dal. Yàlla nañu Yàlla may sago. Ndax maa ngi koy wax fu xam-xam yem xam-xam romb na ko.
Ndeysaan.
Kon nag ku naw sa xam-xam ba defe ne yaa fi raw. Ah, attention, bés ngi ñëw.
Dinañ la gàgganti te doo ci mën dara.
Dëgg la.
Parce que fi xel yem la xel tàmbalee na fa.
Dëgg la.
Moo tax alhamdulilahi rabil alamin, ñi ngi ñaan Yàlla contribution bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def ci ñun. Ñu koy booleeg li ñu xam. Boole kook tamit ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi. Di ko séddoo. Am na fu mu ñuy jariñ.
Dëgg la.
Parce que Garmi, boo taxawee rek yaakaar ne yow rek am xel, bala nga teg nit ñi dof.
Dëgg la.
Ñu ngi wut nu ñu la fajee ñoom it.
Billaay.
Waaw, ñu ngi wut nu ñu la fajee.
Ñi ngi seet médicament yu la jox.
Ma ne la Alaaji Garmi, koo teg dof mi ngi wut nu mu la faje.
Moo ngi teyam Alaaji Ngeen Jaañ.
Waaw.
Ñu jël la teg la ca kaw. Nga defe ne yaa gën ñi ci suuf, yaa ngi ci erreur.
Déedéet, yaa ngi ci erreur, yaa ngi ci Yaa ngi ci erreur.
erreur romb loolu. Moo tax Jaañ modeste rek moo baax ak humilité.
Waaw, humilité.
Di wax ne tamit képp koo xam ne kimit yaa ngi dëgg ma làmb joole, na nga ca boole jàmm. Ndax jàmm ji dafa am lu nu bàkki ba adduna bi yépp duñu xool. Ñu dëgmal ci benn combat de choc. Kon képp koo xam ne kii yaa ngi dem ca làmb ja, war nga ànd ak jàmm, ndax nga mën faa fekk jàmm, soo fa jógee génn fa ak jàmm, ndax mu nekk nag jàmm réew mi. Kon bépp Sénégalais boo xam ne bii tubaarkàlla Yàlla dogal na nga dagg sa billet, sañ sa ba rafet, jëm ca làmb ja, na la jàmm yóbbu. Ak werante nag, werante moom sax mënta ñàkk, waaye werante bi sax war nga ko seet limité ko, ndax ku ci nekk am na lu yëg lu sa morom dul yëg.
Très bien.
Alaaji Ngagne Diagne.
Leçon baa nga ca stade ba. Li nit ñi war a mokkal, ku yegg sa stade ba fekk ko fa.
Dëgg la.
Bind nañ ko fa, ma nga ci géew ba, ku ko xool gis ko. Nit ñi ni ñu war a comporté woo.
Dëgg la.
Ni ñu war a xoolee làmb jooju, ma nga ca géew ba. Alaaji nee ma fan la.
Fan la?
Ku xool Robert xam ne àdduna day weesu.
Laay laay la.
Ku xool Double Less xam ne weesu la. 72, 75, kenn at lu leen woon seen combat ba. Anuñu tey. Anuñu. Ku xool géew bi rek, bu sa xel dem ci Robert, di nga xam ne Yékini dina ma sa toll fii Robert toll.
Kon daal doo sori.
Déedéet, misaal mi mën naa bañ a sori. Xoolal géew bi, xoolal ñaar ñi indi mbër yi.
Ndeysaan.
Xoolal 72 bi ñuy njëkk a daje, xoolal 76 bi ñuy njëkk a daje. Tey boo demoon Alaaji Moussa Thiam, mu wax la ko. Ak mbala Mamadou Sy mu wax la ci Double Less. Moussa Thiam wax la ci Robert.
Ndeysaan.
Dina la ne xale yii sax yemuñu woon ñii fii.
Ndeysaan.
Bi yemuñu fii.
Wala nga bàkk Boy Ndiaye.
Boy Ndiaye Robert.
Alaaji Ndeysaan.
Ah, Boy Ndiaye Robert. Da nga daan dégg Boy Ndiaye Robert, nga xam ne foo ko mës a seen.
Ndeysaan.
Bu Robert di bëre, bu Boy Ndiaye dugg see nga xam ne Robert soretul. Foo mës a seen Moussa ñi nga xam ne Mbaye Guèye soretul.
Dëgg la.
Foo mës a seen Baye Sikkim xam ne Boy Bambara soretul.
Wallaay.
Waaye lamb danaan am mandarga.
Wallaay.
Kon nañ ci nañu kii. Xoolal manga bi muy ayle. Foo mës a gis Ibu. Ndaama la.
Ndeysaan.
Nga xam ne manga ngi ñëw.
Ndeysaan.
Anamu tey, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm. Ñu yooyu ay détails, ay détails. Lamb dafa bari takk, dafa bari yu bari ay misaal.
Ndeysaan.
Nit ñi dañu gaaw a fàtte. Nit ñi dañu gaaw a fàtte.
Dëgg la.
Moo tax foog ñuy fàttali nit ñi temps yi nga xam ne lamba amoon na fi. Bu ñu foog ne Balla Gaye Yékini ci la ñu mës a gis combat bu toll nii de. Déedéet, dañoo fekkewul Robert Moussa Diame. Fekkewuñ Mbaye Guèye Moussa Diame, fekkewuñu Robert Double Less, fekkewuñu Maam Góor gi.
Ngañ Jaañ, yàgg nañu jub sax weer mu kaamil.
Ma ne.
Bàkk nañ fi combat bu mag boo xam ne bilee dañuy àgg ba ca combat ba, bésu combat ba soof lool.
Garmi.
Loolu moo lay wan ne.
Double Less, Maam Góor gi takk nañ fi ñaari yëkk jëm géej. Am na fi lu ne xew na fi.
Dëgg la.
Heure yii Ndakaaroo ngi yëngu, dëkk yaa ngi yëngu, heure yii samedi, heure yii ñuy dégg ma làmb, lu ne daana am ci waxtu yi. Lu ne daana am. Xoolal Robert Manga Mor Nguer seen revanche bi, loo ci gisul, loo ci déggul.
Ndeysaan.
Anamu diggante Fass ak nangam moo tax ñu may laaj diggante Robert ak Mbaye Guèye Double Less. Même Double Less boo ko laajee mu ne la Mbaye Guèye, sama combat ak Mbaye Guèye gënoon metti.
Ndeysaan.
Koo xam ne kii bi may wàcc Ndakaaru këram laa dëkkoon.
Moo ma dalal.
Mu dalal ma. Ma nekk fa ba mat li ma bëgg a mat, samay mbokk récupéré ma te soriwuñ ma, 45 la 41. 3 ko cee rek ci góor gi du jaañ. Moo daan ngemb Double Less, Mbaye Guèye di ngemboo Fass.
Ba pare dóor ma ci kawam.
Ne ko boo bëggee siw. Waaw, booba nag boo bëggee siw dëgg da ngay bëreeg Mbaye Waaw, da ngay bëreeg Mbaye Guèye.
Da ngay jaar béy.
Boo bëggee siw dëgg da ngay bëreeg Mbaye Guèye. Booba loolu dafa xewoon nii Modou Lo mel tey, noonu la Mbaye Guèye mayoon lu ko raw nag teg ci. Lu ko raw laa la wax. Koppar yoo gis ñu jox ko Modou Lo, jox nañ ko Mbaye Guèye bu yàgg. Bi muy indi blouson ci làmb.
Ndeysaan.
Ak Malboro. Boobu blouson am bariwul ci làmb.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boobu boo masaan sol blouson da ngay bokk semaine nationale de la jeunesse. Ñu jox la blouson Cap Vert mbaa blouson Louga, laajal Birahim Ndiaye mi. Ñoom ñoo ko daan bëre. Dafa am loo xam ne foog nit ñi fàttaliku ko. Foog nit ñi fàttaliku ko, wax nit ñi ne combat bii amoon na fi. Te dafa jeex. Xoolal Mbaye Guèye Double Less, xoolal Robert Double Less, suba ñiy indi nit ñi, kii ànd ak doomam, kii ànd ak jarbaatam.
Wallaay ndeysaan.
Te bu desee une minute ngay xam ne Alaaji Garmi.
Mais Ngagne Diagne, Ñaari mbër dañu takkaloon ay mbedd.
Waaw.
Muy maam góor gi ak ki nga xam ne kii tubaarkàlla mooy Boy Bambara.
Bambara.
Seen ñaari soxna yi di xarit. Ñu bokki mbootaay bokk lépp. Ñoom ñaar bi ñu tëggee seen combat, dama ne melu woon sax nii. Dañu xam ne lépp ci jàmm lay jëkk, ci jàmm lay mujj. Waaye ndokk nag bi ko ñaari mbër yi xamee.
Waaw.
Ba pare nag dellu si. Delloo si ci réew mi. Delloo cër bi nga xam ne nii moom la réew mi am, ñu delloo ko at réew mi. Kon seen jàkkaarloo boobu nekk jàkkaarloo bu rafet. Dëgg-dëgg bousculante wuñu. Waxante wuñu lu bon. Xam ne daal Sénégal nii la war a mel, ñoom ñu delloo si ko balaa combat bi dugg si. Ñoom tam ñu ngi leen ciy bàkk, di leen félicité bu baax a baax. Di leen wan ne loolu moo war a am, loolu moo war a nekk, ndox loolu la réew mi laaj. Alaaji Ngagne Diagne.
Dama rus keroog bi ñu xëyee ci suba ñu ne jàkkaarloo bi dafa sedd. Bi ma déggee nit ñi di ko wax dama rus.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga lu tax ma rus? Xamuñu ne les deux lutteurs dañ doon wane seen grandeur. Dañ doon wane seen grandeur.
Ndeysaan.
Am nañ qualité, qualité yooyu lañ doon wane keroog. Dañ leen, c'est-à-dire nit ki day bëgg a def benn affaire muy show muy nangam. Ba mu nga bëgg ko coller ci animosité. Mu bëgg la wan ni nit laa.
Dëgg la.
Balla Gaye grandeur am la wane keroog ci plateau bi. Yékini grandeur am la wane ci plateau bi.
Dëgg la.
Li ñu ci neexoon rek ñun mooy ñu toog face à face, même bu ñu waxul woon.
Wallaahi.
Ñu ñi xam làmb.
Wallaahi.
Te xam àdduna. Te xam teraanga. Xam nañu ne même bu ñu toogoon te waxuñu, ñun loolu rek la ñu bëggoon, ñoom ñaar ñu toog xoolante ci bët.
Ndeysaan.
Ñun c'est ce loolu la ñu bëggoon. Heureusement que man attente bi ma doon séntu ci ñoom gis naa ko. Mooy wane grandeur, wax ju logique, tontu, bañ a tàncante nangam, te xam ne lu yàgg yàgg arbitre du soufflé foofu, Alaaji Garmi.
Te ngañ maa ngi lay wax dara, Alaaji Ngagne Diagne, même bu jàkkaarloo amul woon, face à face amul woon, show to show amul woon, ku ne xam ne ne combat bii du combat bu ndaw. Ku ne xam ne ne combat bii combat capital la. Ku ne xam ne ne combat bii ci combat yi gën a mag, combat bii ci la bokk. Combat la boo xam ne bii kenn du ko bàyyee ak sa morom.
Déedéet.
Même bu show to show amul woon, jàkkaarloo amul, dara amul, xam ne ne combat bi combat capital Addina yëpp ñoo koy déglu, addina yëpp bu bés ba jotee lu waay di def ci heure yooyu, kenn du la déglu, kenn du la seetaan, kenn du la toppatoo.
Du yomba.
Ci làmb ji rek ci la noo seetaan, moom rek la noo toppatoo. Loolu moo lay wan ne ngañ combat bi combat de choc la.
Est-ce que Est-ce que xam nga ne ñoom ñaar kenn musu def année blanche?
Sénégal yëpp xam nañu loolu. Ah.
Déedéet, kenn musu see def année blanche ci ñaari mbër yi.
Mais ngañ defoon naa nag dal na Yékini.
97 ba tey at mu jot mu takk ngembam. Yékini. Balla Gaye 2005 ba léegi at mu jot mu takk ngembam. Mbër yi ëpp compétition ci làmb ji la ñu boole. Lii mënuloon ñàkk ci ñoom ñaar. Lii. Déedéet, gar mi mënuloon ñàkk. Balla Gaye 2005 ba léegi demul deful année blanche. Yékini 97 ba léegi deful année blanche. Deful année blanche. Benn benn combat yi ngay relever sax ci diggante bi, Garmi. Bi seen cachet yi commencé yokku la. Nga xam ne bon peut-être ñaari promoteur ñoo la fi mën a tëgg, ou Luc Nicolaï ou Gaston Mbengue. Ci cachet yu mag yi. Bon moo tax, mais boo xoolee entre 97, xoolal Yékini tey 97 deux combats la bëri, 98 deux combats, 99 benn combat, 2000 benn combat, 2001 ñaari combat, 2002 benn combat, 2003 ñaari combat, 2004 benn, 2005 benn, 2006 deux combats, 2007 benn combat, 2008 benn combat, 2009 benn combat, 2010 benn combat, 2011 benn combat. Mais moom da nga ci boole encore compétition yi mu def équipe nationale. Waaw, yi mu def équipe nationale entre 98 ak 2001. Waaw, ak 2001 jàpp 2002 yi mu def équipe nationale da nga ko ci boole. Balla Gaye, nga xool ne Balla Gaye, nee naa leen moroomam ku mu ci raw mu ngi la rawee at mi mu njëkk dugg ci làmb. Xam nga nu mu leen ci rawee? Janvier la dugg ci làmb, déclassé juin. Diggante bi bëri na ci six combats. Six combats. Man dama doon wax sax Jacques Diène moo tax jockey baax. Jockey baax ci gawar, ci façon naaru góor mu nangoo daw.
Wallaay ndeysaan.
Jockey bu baax. Léegi bu ñu joxee départ rek da lay génn. Li ci des yëpp da ngeen di topp ci ginnaawam rek, waaye day jaabal.
Dëgg la waay, fekk génn.
Jacques Diène moo dawal Balla Gaye dawal goo xam ne gii moo tax yàlla na ko yàlla xare àjjana.
Ndeysaan.
Dama ne Balla Gaye gañewul kere ci ménager la gagné gars yi au départ.
Ndeysaan.
Teg leen na ko 2 semaines muy bëre. Dafa jóge ci sàmbalaw bi dem ci Dame Kanji ba semaine bi ci tegu. Balla Gaye presque chaque mois da daan bëre de janvier à juin.
Te Alaaji Ngañ Jaañ, Samba Laobé rek day njiit laay.
Déet, ah, Kër Lawbe la jaar.
Samba Laobé njiit laay la. Kër Lawbe la xëy.
Kër Lawbe la génne. Moo tax tey lii mu am ci làmb mérite la, muy six combats yoo xam ne bëri na ko entre janvier ak juin.
Trois combats la ci teg 2006. Quatre combats la bëri 2007. Bëre 2008 benn combat, 2009 deux combats, 2010 deux combats, 2011 benn combat. Booy xool ci diggante yooyu yëpp ak fi Balla Gaye toll, mais Balla Gaye bi mu ñëwee ba Eumeu Sène def écran ci kanamam, ah, dafa def calcul. Calcul bi mooy damay jëli Tyson, ndax Eumeu Sène mii ma daan bëreegul ak Yékini, waaye Tyson bëre na ak Yékini, xaaral ma jëli Tyson def raccourci, parce que bi muy bëreeg Tyson risque la, boo ko Tyson daanoon fu mu jëm?
Ah, du dem.
Tey du am Yékini.
Déedéet.
Attention, dafa risqué jël Tyson daan ko mën a am Yékini.
Ah oui, il a joué le jeu, Alaaji Ngagne Ndiaye.
Eumeu Sène it xam ne calcul baa ngi jaxasoo, mu dem jëli Lac 2, du taxaw di xool anamu tey moo taxaw ci grand ray bi, ku daan fa nga koy fekk.
Mooy kondir.
Ma nga ca grand ray ba.
Mooy kondir, Ngagne Ndiaye.
Eumeu Sène Ma nga ca grand ray ba di tere, ku daan fekk ko ci grand ray bi.
day yéeg ba mu yàgg mu wàcc. Ndeysaan.
Moo tax moom it bu ñàkkoon jël combat tey du am kii boobu.
Te Ngagne Ndiaye dafa am lu garaaw lu ci nekk de. Tey bu Yékini amoon ndam tey, du mooy Eumeu Sène.
Waaw. Grand ray la taxaw.
Bés bu dajee ak Balla Gaye.
Waaw.
Balla Gaye tubaarkàlla dajeeg Yékini am ca ndam. Danaan ko daal dëgg-dëgg roi des arènes doo ko fi waxee tama ne fi.
Grand ray la taxaw.
Kon moom fi mu taxawee baax na de, Ndiaye.
Grand ray la taxaw, grand ray la taxaw. Xoolal ku daan fekk ko fa. Ma nga taxaw xaar ku daan mu jël la. Eumeu Sène loolu leer na. Ablaye, gars yi nee nañu ñoom Ablaye Tall, Garmi nag Ablaye Tall yóbbante na mu ci yow.
Ah, Abdoulaye Tall.
Ablaye Tall suñu
Mais kooku taal ab taaleen la de. Mbaa bëggul ceeb loolu, Alaaji Ngagne Ndiaye.
Xam nga nee na mu ngi lay waajal. Waaw.
Waaw, man tam bég naa ci moom.
Laay nag Ablaye Laay Tall nee na mu ngi lay waajal.
Ndeysaan.
Dañuy delloo nag démb ci ñaari combat yi moom ngay tegle rek.
Mohamed Tyson, Balla Gaye. 8h20 ci stade Demba Diop. Ah, Tyson jiital gauche. Attention, eh, Tyson door na ko. Tyson lancé na léegi, déplacé wu. Lancé na, ñu ngi door. Balla Gaye door na ko mu def. Balla Gaye Tyson ña ngay xeex. Ah, attention, ah, Tyson, attention, wala nañu. Balla Gaye mën na ko. Balla Gaye Tyson rofoo nañu, ña ngay xeex. Attention, bot ba. Oh, Balla Gaye daan na ko. Mot ba. Balla Gaye daan na ko. La ilaha illallah, Balla Gaye mot na ko. Ah, droite bi la bëgg a indi, droite bi. Gauche bi lay cokkaas pour laa ko droite bi.
Ah, 14, 5 minutes 14. Ah, Yékini fayu na. Tyson dem na.
Ndeysaan, Tyson Tyson Yékini jegante nañu.
Yékini fayu na.
Ah, waa kaw doom.
Tyson Yékini dafa mel ne tànk yi lay wut.
Ah waaw, xam nga Tyson, attention. Tyson wàcc na. Wàcc na, mi ngi mépp. Ah, droite bi.
Metti na de.
Tyson Yékini. Tyson Yékini, attention.
Xaw na Taxarnaase, xaw na taxarnaase.
Attention, premier coup.
Ah, door na, door na, door na, door na, am na benn. Ah, jël na ko.
Yékini Tyson mën na ko.
Tyson.
Tyson Yékini.
Yékini Tyson.
Yékini Nañu.
Tyson Yékini. Ah, jàppante nañu, Ngagne Diagne.
Bare ba métti na ga gaay. Ndeysaan.
Neex na ba pare, Ngagne Diagne.
Yékini la ko doon bot mu rasru. Ñu doon jàppante croisante. Ah, Tyson gëj na bëre.
Ngagne, sa consultant, jàppante bi lan moo ci mën a am? Jàppante bi.
Jàppante bi Ali.
Waaw, jàppante nañu, jàppante bi, mais ci kenn ku ne kenn jàppul, ci kaw lañu jàpp rek. Mais nag kenn jàppul sa ngeen morom.
Ñu croisante ci kaw.
Ñu korosante ci kaw moo tax fi mu nekk nii daanaka kenn ndam demagul, ndam dikkul, kenn jekkul sa morom fu mu ne nii, dañu jàpp ci kaw rek fu mu ne nii.
Fii nag bëre moo fi war a am. Kamel ñu ngi xeex xeexu ginaar, jàppante ginaar lañu jàppante.
Parce que Voilà, waaw.
Yékini ngi jéem a yóotu. Yékini door na.
Ah, door na, door na, door na.
Ah, door na pour Tyson sigi.
Moom la ñuy wax toxoñ, toxoñ.
Waaw.
Waaw, toxoñaat na ko.
Yékini Tyson a ngi sigi ak moom.
Tyson jóg na. Tyson jóg na.
Ah, Yékini ngay jàpp.
Ah, ngañ, bëri bi neex na.
Ah, bëri bi dina metti de.
Ah, bu jàpp rek jàppale.
Ah, Yékini daan na ko.
Yékini daan na ko.
Yékini daan na ko.
Yékini daan na ko.
Yékini daan na ko. Ali, Yékini daan na ko.
Ngañ na ko.
Ah,
Nga ci bul si nga la ñaar mañ fa nga ca ñoxo ba maasa nga ca gurgureen Jibril Faye nga ca pay pay Usmaan Daal nga ca Njom, Mamadou Ba nga ca Waalo, Amadou Ba si nga ca Waalo, Mudu Ngom ji nga ca Sati bi nga ca Jokkana Juma law ba nga ca Mbuun bay ma dem ba nga mbeng.
Tey nag laaju Warga Teranga. Ah, tey nag foog ñu dóor question de Xaadim.
Te dañuy ubbiwaale antenne bi rek 88 628 14 14 ànd ak Warga Teranga ci jeu concours bu njëkk bi. Deuxième jeu concours bi dinañ ci ñëw. Bu njëkk bi ak Warga Teranga di laaj Yékini ñaata yoon la bëri Demba Diop, Balla Gaye it ñaata yoon la bëri Demba Diop. Lii mooy laaj bi Garmi, xaw ma nag war naa yomb xanaa.
Loolu de wax dëgg Yàlla difficile nag, Alaaji Ngagne Diagne.
Difficile, difficile.
Moom nag gars yi bàkk ne moom boobu moom wax dëgg Yàlla.
Ah, yaakaar naa difficile.
Dëgg dëgg, ñaata tàkkusaan la ba la Yékini am ci ca Demba Diop? Ñaata tàkkusaan la am Balla Gaye am ca Demba?
Demba Diop.
Ah, loolu nag dëgg dëgg ngañ.
Waaw.
Kooku moom difficile nag.
Waru difficile.
Wax dëgg Yàlla.
Difficile, yaakaar naa ne tey Warga Teranga sax da leen defal xéwal pour suba boo leen ko naanee mën a ànd ak activité dem làmb ja. Kon defe naa ne ku pare léegi sax mën ngaa ñëw jël solo. Dinañ ko bàyyi ci vigile bi. 88 628 14 14 Xaadim. Ci foofu la ñuy duggee ak jeu concours Warga Teranga. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ajaratu ko kan la?
Maa ngi laa ziar.
Ah waay waay, ziar naa la waay sama soppee.
Ah déet, kii kay Jaañ sa soppe rek yem ci. Kanji Soose, maa ngi laa ziar. Maa ngi laa ziar, Kanji Soose.
Waaw, mais ajaratu. Ah, rëcc na waay.
Ah, Ngagne Diagne.
Ah, rëcc na nag Xaadim.
Mais Ngagne Diagne kooku moom Nañ ko beral loo, nañ ko beral loo.
Mais dafa mel ni Xaadim la. Ah, nañ ko waaw kon.
Nañ ko beral loo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Naka mbiri waay sëriñ bi?
Kooku Ngagne Diagne.
Waaw, man la.
Waaw, man nag damaa bëgg a nëbb sama tur parce que li ma bëgg a wax.
Waaw.
Ah, jàmm la rek, damaa bëgg rajo bi, bëgg leen.
Waaw kay.
Du mu leen tardé nag benn yoon.
Jërëjëf no waaw baaw.
Waaye sama mën a waa maa ngi jël ci suuf nag.
Waaw, ma jël la ci suuf.
Ah.
Ma ne.
Waaw.
Soo ma joxoon sa numéro de dinaa la woo.
Waaw kay, jël ma jël.
Waaw.
Sama 76 mën nga jël ci ko 76.
76 waaw.
Waaw, 581.
Waaw.
86.
86 waaw.
41.
Incha Allah bu may pare di la woo.
Waaw, wala sax bu fekkee ne man du ma la woon, boo ci woon moo gën a yomb, moo gën a yomb bi ma la woon nii.
Très bien, dina bu ma kiiwee woo la, bu ma paree woo la.
Mën nga jël numéro bi ma la woowee nii nii nii.
Non, bii gisuma ko, da nga ma koy jox kon.
Waaw, soo paree ma wax la leer li ma wax la leer daal bu soobee Yàlla.
Incha Allah, jërëjëf.
Waaw, soo paree woo ma dégg nga.
Merci merci, dinaa la woo incha Allah. Waaw, soxna Mbenn Kanji ñu ngi koy nuyu. Alaaji Garmi am na fi loowu Warga Teranga. Waaw.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji Ngagne Diagne.
Koo kan la?
Maa ngi lay siyaare ki la Touba la wax dama nekk tur wi.
Ah, xanaa bëggoo gañe ci warga wi?
Ah, jox naa ko sama nijaay Mamadou Garmi rek.
Ah, jox nga ko. Ah déet, boo gañee waxal, dañuy laaj Balla Gaye.
Waaw.
Ñaata yoon la bëre Demba Diop? Yékini ñaata yoon la bëre Demba Diop?
Balla Gaye.
Waaw, ñaata yoon la fa bëre?
Bëri na fa ñaari yoon.
Waaw, ñaata yoon?
Yékini benn yoon.
Ah, ñaari yoon benn yoon.
Waaw.
Waaw, d'accord, kon yow loo Waaw.
Waaw, léegi. Daa bëgg wax ci lamb Yékini Balla Gaye nag.
Waaw.
Balla Gaye. Dama koy félicité di encouragé Yékini, dégg nga. Allo.
Waaw, ñu ngi laa dégg.
Yow rek la ñuy déglu.
Waaw, dama ne Balla Gaye maa ngi koy félicité di encouragé Yékini, daan nañu ko bu yàgg. Di ko fàttali nag.
Ma ne.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay jox rendez-vous lundi ci coow li ci kàttanu Yàlla.
Waaw, dama loolu nga fàttali.
Jërëjëf, ñu ngi ci jeu concours bi, ku dugg rek mën a dugg ci concours bi parce que tamit am na ñoo xam dañ ci bëgg dugg te am na
88 628 14 14 ci nga jokkoo.
Waaw, te ñenn ñi Ñenn ñi buñ ci duggee dañuy yàqal ñenn ñi.
Mbaye Garmi Ngagne Diagne.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Pape Mbaye Touba.
Sam.
Papa Mbaye Touba.
Pape Mbaye.
Papa Mbaye Touba.
Pape Mbaye, sa carte d'identité Pape Mbaye moo ci ne.
Waaw, moo ci ne waaw.
Pape Mbaye, Pape Mbaye naka?
Papa Mbaye Touba. Darou Marnane.
Noo sant?
Mbaye Mbaye.
Ah, Pape Mbaye.
Pape Mbaye.
Mbaye waaw.
Moo ne sa carte d'identité.
Waaw.
Balla Gaye ñaata yoon la bëreegum Demba Diop?
Balla Gaye ñaari yoon.
Yékini.
Yékini benn yoon.
Jërëjëf, kon kontaan nañ ci.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Léegi li ma doon ñaan ngañ.
Waaw.
Reportage bi ngeen defoon ci diggante général ak Pambay.
Ma ne doo ñu baal rek ñu jëm ci làmbi suba bi, loolu dinaa la ko wutal après beneen yoon may la ko, dégg nga. Voilà, diggante général Pambay lay ñaan, loolu nekkuñ ci actualité boobu, dama bañ rek ñu jël temps wu ki nga xam ne ñooy Warga Teranga, dañu nekk ci jeu concours. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Kookan la waay?
Man la Pape Demba Diop.
Demba Diop.
Waaw.
Ah, yow de war ngaa mën a trouver xanaa.
Waaw, Balla Gaye.
Waaw.
Bëri na fa ak Mbaye Diouf.
Non, lim bi rek, jox ñu lim bi.
Non, man ci li ma mën a jàpp, Balla Gaye bëri na six combats Demba Diop.
Six combats.
Demba Diop waaw.
Waaw.
Yaxya Diop.
Waaw.
Bëri na 10 combats
Demba Diop.
Yaxya 10.
Waaw.
Dinaa ko noté sëriñ bi après. Bu ko defee xam naa ne yaay Demba Diop yow moom xam naa ne comme foofu la ñuy bëree.
Waaw.
Incha allahu rabbi kon incha allah noté naa ko jërëjëf.
Di la ñaanal nag suñu borom yokk la lool yow.
Waaye yow yàlla nañ ko bokk waay.
Waaw, ci barke Serigne Babacar.
Yàlla nañ ko yokk, yàlla nañ yokk ñoom ñëpp waaye yàlla nañ yokk. Jërëjëf kooku tamit participé na Alaaji Garmi. Après ñu def décompte yi.
88 628 14 14.
Allo.
RFM.
Allo allo. Salaama salaama. Waaw, kookan la?
Bokar Gueye, Medina Arbi 17 angle la.
Bokar.
Gueye.
Bokar Gueye, Bokar na nga def?
Sant baax, sant Balla Gaye.
Bokar, Balla ñaata yoon la bëree Demba Diop?
Six combats.
Ah.
Six combats.
Six la bëree Demba Diop.
Waaw.
Yaxya.
Yaxya Diop 9.
Yaxya 9.
Waaw.
Waa jërëjëf, kon après nga déglu résultat yi, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Jërëjëf ci woote boobu 88 628 14 14 allo.
Allo.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaw.
Waaw, yaa ngi ànd, waaw, yaa ngi ànd ak Warga Teranga.
Ah, man la Ibra Pen.
Ibra.
Pen.
Ibra Pen.
Dëkk Géejawaay, waaw.
Ibra Pen Géejawaay. Balla ñaata yoon la bëree?
Balla Gaye 11 combat la bëre Demba Diop.
11 la fa bëree. Yaxya.
Waaw, Yaxya moom jàpp ma ko moom.
Ah waaw, d'accord, maandu tamit ci la bokk. Bon, de toute façon yow bu Balla Gaye daal nga mën a wax.
Mais nag Alaaji Ngagne Ci concours nag moom amul maandu moom.
Waaw, moom laa mën a wax, wax dëgg yàlla.
Ah.
Ñaari question la ñuy laaj, ñaari question yi ci la ñuy décompté.
Maandu Non, maandu résultat la.
ci lañ lay fay.
Nee na xamul. Ah.
Waaw.
Te nga jéem a góorgóorlu rek.
Jéem a gëstu de moo gën tuuti ci boobu. Ci boobu côté.
Ma jéem a gëstu.
Ah, gëstul rek xool.
Gëstu ci boobu côté ndax loolu moom moo tax nga gagné ci Warga Teranga yi.
Combat.
Ah.
8, Yékini 8.
Waaw, très bien.
Ah, très bien.
Waaw, dama tànk rek, mais Balla Gaye moom 11 la.
Kontaan nañu ci yow.
Waaw, baax na ba nga déglu résultat yi.
Kontaan nañu ci yow. Moo tax yàllaa ngi.
Asalaamaaleykum. Ñun sunu jeu concours bi gars yi.
88 628.
Allo, salaamaaleykum.
Warga Teranga.
Kookan la?
Man la Ousmane.
Ousmane naka?
Ousmane Thiam.
Ousmane Thiam. Ousmane, ñaata kii la combat Balla Gaye bëree Demba Diop?
12 combats.
Ah.
12.
12.
12.
Waaw.
Yaxya.
Yaxya 8.
Yaxya 8.
Dafa am lu ma bëggoon wax.
Mooy.
Dama bëggoon laaj combat bi kañ lañ koy tegaat.
Tegaat combat comme naka?
Lamb yi jaar na bu yàgg. Kañ lañ koy tegaat?
Ah waaye yow de xam nga da nga yor xam-xam bu ñu amul xëy na.
Ah.
Kii dafa am xam-xam bu ñu xamul, xam naa nee na kañ la ñuy tegaat làmb ci ndax moom seetaanoon na ko dégg loolu bëgg wax xanaa. Gars yi ah.
Waxi
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi ko kan la?
Makhtar Top Lamine Gueye.
Ah.
Makhtar Top.
Makhtar.
Makhtar Top Lamine Gueye.
Makhtar Top.
Lamine Gueye, waaw.
Voilà, Matar, Balla ñaata yoon la bëri Demba Diop?
11 combats.
11. Yaxya.
Yaxya kay kenn lijjantiwu ko moom.
Waa déet, doo gañe de. Foog nga gañe de, foog nga gañe de.
88 628 14 14, Alaaji Ngagne Diagne.
Voilà. Allo.
Ci Warga Teranga.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Doo wàññi rajo bi mbaa nga fay ko.
Waaw, xaaral ma wàññi ko.
Waaw, fay ko rek comme di nga am retour ci téléphone bi.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waa kay, noo tudd?
Maa ngi wootee Ngagne Sylla, Géejawaay.
Ngañ Sylla.
Waaw, Géejawaay.
Waaw, may ma tuuti, Ngañ Sylla. Waaw, Ngañ Sylla, yow nu mu tudd, Balla ñaata yoon la bëri Demba Diop?
Bon, jàpp naa ne Balla bëri na fa 10 fois ah.
10. Yaxya?
Yow ca sept fois la jàpp.
7 nga jàpp.
Waaw.
Mais kontaan nañ ci yow.
Waaw.
Jërëjëf Khadim. Allo, bu amee ku ne ci ligne bi, gar mi defe naa ne ah gars yi de Ñu joxante.
Waaw. 88 628 14 14 ci nga jokkoo nag. Tubaarkàlla, émission Warga Teranga.
Maaleykum salaam.
Waaw, père Mourtala.
Mourtala. Allo, ah Mourtala rëcc na waay, Mourtala rëcc na waay.
Ah, kooku nag maa ngi ko masaw bu baax Ngagne Diagne.
Allo.
Allo, waaw, ça va.
Salaamaaleykum.
Na nga def?
Sëñ bi naka mu waay?
Maa ngi nii rek di sant yàlla.
Tubaarkàlla, ma ne.
Waaw.
Noo tudd?
Man Lambane Faye.
Ah.
Lambane Faye.
Lamban.
Waaw.
Lamban Faye. Waa Lamban. Lamban.
Waaw.
Balla Gaye ñaata yoon la bëri Demba Diop?
11 fois, 11 fois.
Yékini?
16 fois.
16.
Waaw.
Waa d'accord, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Lamban Faye.
88 628 14 14.
Ak Warga Teranga RFM.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kookan la, noo tudd?
Amdi Silla, Colobane.
Amdi Silla.
Colobane.
Waaw, Amdi Silla. Amdi, ñaata yoon la Balla Gaye bëre Demba Diop?
Sept fois.
Yaxya.
Waaw, Yaxya moom bàyyi def ma ci attention.
Ah, defoo ci attention.
88 628 14 14, Warga Teranga ci rajo RFM.
Allo.
94.0.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Sëñ Ngagne.
Kookan la?
Adama Keita.
Ah waa Adama, yow Adama, na nga def?
Ñu ngi jaar de.
Noo def ak warga woo jotoon ngaa gañe de.
Wóo, warga bi fu ñu toll plateforme.
Mais Ngagne Diagne, kooku dañ ko war a dolli ah.
Ah Adama.
War ñu ko sax dugal ci.
Plateforme.
Ah mais Adama.
Waaw.
Yaxya ñaata yoon la bëri Demba Diop?
12 fois.
12.
11, 11, 11 fois.
Balla.
Balla 9.
Balla 9.
Waaw.
Waaw, à tout à l'heure Adama.
Ok, jërëjëf waay. Xew nga nuyu ma garde bu baax.
Maa ngi laa fay, maa ngi laa fay bu baax. 88 628 14 14, Warga Teranga.
Allo.
94.0.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi, noo tudd?
Man Mansour.
Mansour naka? Mansour, doo fay rajo bi?
Mansour ñaa laa tudd.
Mansour, wàññi rajo bi ndax ñu déggante bu baax.
Waaw, bougé naa tuuti.
Waa kay, Balla Gaye ñaata yoon la bëri Demba Diop?
Ma Balla Gaye six fois.
Yaxya.
Yaxya 10.
10.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Ngañ, combat bi en différé de, Balla Gaye daan na ba pare.
88 628 14 14, 94.0, Warga Teranga.
14 14.
Cey mbay gars yi de mbay.
Salaamaaleykum.
Li xew si ñoo ko xam, man di jaaxal nañu ma.
Allo. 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 Salaamaaleykum. Waaw, sëriñ bi, kokkan la?
Ci de El Hadj Diouf lañ koy wooyee.
El Hadj Diouf.
Waaw, ñu ngi jaar wér.
Voilà, El Hadj Diouf, Balla ñaata yoon la bëree ci kii bi?
Waaw, Balla man de neuf laa jàppoon.
Yaxya.
Yaxya 10.
Yaxya 10.
Waaw.
Ah, gaa yaa ngi jongante de, dina baax ci kanam tuuti.
Waaw, incha Allah, jërëjëf waay.
Voilà, def naa ñaar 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 rek, bu ñu jëlee ñaar rek. Tënk xibaar yi nag dellu si. Amoon na beneen jeu concours boo xam ne ñu ngi koy amal ci jeu de carte lamb ji. Benn jeu bu bees la. Dinañ la jox adresse su gaa yi. Allo.
Ak ay Mbacke, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëriñ bi, kookan la?
Dëgg la.
Ndeye Ndiaye, ñu ngi leen di ziare waay.
Ñu lay daloo ziar baax a baax.
Ibrahima Sarr.
Ibrahima Sarr, Plateau.
Plateau, waaw.
Ibrahima, ñu ngi lay ziare waay.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax.
Jërëjëf Sarr. Balla ñaata yoon la bëri Demba Diop?
Waaw, neuf.
Neuf fois.
Waaw, Yékini 10 fois.
Yékini 10.
Waaye jàkkaarloo boobu ñu def, vraiment rafetlu nañ ko de.
Waaw.
CNG moom loolu vraiment yéex na koo def quoi.
Aha.
Waaw, ñu ngi bàyyi comme gars yi dañoo bëgg a woy.
Merci beaucoup, merci Ibrahima Sarr. Benn appel moo ñu war a dese. Ñu ñëw tënk xibaar yi. Salaamaaleykum. Allo.
Waaw, allo.
Waaw, ko kan la?
Youssou Mbargane Mbaye ci Louga.
Ah, Youssou Mbargane.
Waaw.
Waaw Youssou.
Waaw.
Ah, yow de duma la boole ci jeu concours bi xanaa.
Waaw, dëgg dëgg, man li ma intéressé mooy dama félicité leen ci qualité produit bi ngeen ñu proposé.
Dëgg la, Youssou.
Ndeysaan.
Parce que Sëñ Tuubaa.
Non, yow ci kër gi nga bokk.
Ah oui, ndeysaan.
Dafa am lu am solo loo xam ne su ko nit dee def tey say nawle, wala say xarit, wala say àndandoo, wala say mbokk tout court, da nga koy gërëm.
Jërëjëf Youssou.
Allo.
Youssou, yow la ñuy déglu.
Allo.
Youssou, yow rek la ñuy déglu, Youssou.
Yow rek la ñoo déglu, ñu ngi laa déglu.
Vraiment Garmi.
Waaw, ñu ngi laa déglu bu baax.
Yàgg Alaaji Ngagne. Dama leen di féliciter d'abord.
Dëgg la.
Mais dama leen di yóbbante ci Maam Gorgui Ndiaye.
Waaw.
Parce que lamb tëgg ko yor ak bàkk ak ngemb. D'accord nañ ci loolu.
Waaw, loolu la ñu nangu de.
Tëgg ko yor, bàkk ak ngemb, loolu ma bëgg ngeen gën koo promouvoir pour que lamb ji am l'aspect culturel bi war am tout le temps, mu bañ ko ñàkk.
Très bien, très bien.
Mais de toute façon maa ngi leen di gërëm, di ñaanal Youssou Ndour, Yàlla may ko jàmm.
Waaw.
Di ko féliciter.
Waaw.
Man daal loolu laa ñoom maa leen ko wax, vraiment je suis très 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 content.
Jërëjëf Youssou.
Loolu rek moo doon sama kii, loolu nga taxaw na leen di woo.
Merci Youssou, mais yow xam naa boo ñëwee Dakar du ñàkk ñu jàkkaarloo.
Ki Yàlla àndal mooy daan daal.
Waaw, boo ñëwee Dakar daal dinañ jàkkaarloo ci rajo bi.
Waaw.
Boo ñëwee Dakar.
Waaw.
Dinañ jàkkaarloo ci rajo bi.
Jeex na.
Jërëjëf Youssou.
Ndeysaan.
Jeex na, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ngagne Diagne nit ku Yàlla baaxal la.
Youssou Mbargane, waaw.
Keroog bi nu wàccee Louga moo ñu recevoir. Moog RFI ci Aminata Mbengue xaali. Nit ku Yàlla baaxal la. Kon ñu ngi koo ziar bu baax, di ko ndokkeel.
Xaaral ma.
Defe naa ne ngañ dañuy dem rek ak bref yi doo ko del soit ci waxtaan wi.
Le point de l'actualité avec Aminata Goudiaby. Bonjour à tous. Mamadou Diop Castro se prononce sur la crise scolaire. Pour lui, rien n'est encore perdu. L'année scolaire peut bien être sauvée. L'ex-secrétaire général de l'UDEN estime toutefois que le gouvernement doit poser des actes concrets. Le ministre de la Pêche et de l'économie maritime, attendu dans 30 minutes à la FIARA, Pape Diouf va rencontrer les acteurs du secteur de la pêche. Cette visite sera sa première sortie publique. L'École nationale d'économie appliquée abrite à l'instant un panel sur la statistique. L'ancien Premier ministre Mamadou Lamine Loum préside la rencontre. La convergence libérale face à la presse à 17h au centre socio-culturel de Grand Dakar. Ce sera un moment d'échange sur la situation politique nationale. Football, on parle sport. Là, ce samedi, on joue les 16e finales de la Coupe de la Ligue. Une des rencontres phares, l'Union sportive de Ouakam, Guédiawaye Football Club. Un match qui est prévu au stade Demba Diop à 18h. Tout de suite, le wolof. Mbokk yi, ñu leen di jaajëfal. Mamadou Diop Decroix, Mamadou Diop Castro di wax ci crise scolaire bi. Moom nag mu ni fi mu ne daal ñàkkaguñu dara, année scolaire bi mën nañu ko sauver. Moom nga xam ni moom moo jiite woon UDEN di wax ni daal nguur gi rek moo war a teg fi mu ne ay actu leer nañ. Jëwriñ jor wàllu napp gi ak économie maritime ñu ngi koy xaar fii rek 30 minutes fële ca Fiara ba ca CICES. Pape Diouf nag dafa fas yéene dajeek ñi nga xam ne ñoom ñoo séq wàllu napp gi fii ci Sénégal. Génn gi nag mooy visite bi nag mooy génn gu njëkk gu Pape Diouf di def ba ñu ko tabee ministre ba léegi. École nationale d'économie appliquée fi mu ne nii ña ngi fay amal ab waxtaan woo xam ni ci wàllu statistique la. Jëwriñ ji nga xam ni moo fi moo premier ministre ba woon Mamadou Lamine Loum moom mooy jiite rencontre boobu. Convergence libérale ñoom bu 5 waxtu jotee daañu dajeek taskatu xibaar yi ca centre socio-culturel bu Grand Dakar. Ndaje mi liñ ciy waxtaanee rek moo di situation politique bu Sénégal bi fi mu nekk nii. Ñu wax ci wàllu football, ci sport. Tey ji nag la ñuy football 16e de finale yu Coupe de la Ligue yi. Ndaje mi nga xam ne moo ci ëpp solo daal moo ngi dox ci diggante Union sportive bu Wakam ak Guédiawaye Football Club. Match boobu nag daañu ko football bu 6 waxtu jotee ci ngoon ci stade Demba Diop. Mbokk yi, li tënk la woon ci xibaar, pencum lamb mooy wéy.
Publicité sur RFM.
Hey Mamadou Mbaye Garmi, ndax xam nga Pape Dia Production?
Eh Boubacar Diallo, bu nu sori doomu ngeen ñeen mag baa ngi noonu de. Kooku daal mooy Pape Dia Production. Fan la xëyee? Ngeen ñeen la xëyee te séeréer yu mag yi.
Kon nag ñoo ko déggandoo, Pape Dia Production ak TFM ñoo leen di présenté ñaareelu édition drapeau Maître El Hadj Diouf di Buur Saalum. Mamadou Mbaye Garmi, la wax ci Maître El Hadj Diouf?
Moo doon buur foo de. Eh Boubacar, bu nu sori dëgg-dëgg ma nga xëyee ca dëkku mag boobu nga xam ne nii ku fa xëyee mooy borom man tey. Kooku daal ci boppam moom la ñu pare ñu bésu mag bi mu nekk nag deuxième édition. Fan lay ñëw? Ci stade bu mag bi.
Gala de lutte traditionnelle lay doon. Laaj ma lan la Pape Dia di indi stade Iba Mar Diop. Ñu ne 20 nag ak 100 000 francs CFA. Ma ne ko 20 nag, Pape Dia foo koy takk? Mamadou Mbaye Garmi, loo wax ci loolu?
Ba Boubacar Diallo, boo déggee buri bu mag buy ñëw, xamale nag yi Papa Dia yi ñoo ñëw. Ah, 20 nag ci benn takkusaan, loolu daal dëgg-dëgg jar na nag képp ku takk ngemb rek nga ñëw fekk si ko.
Ah mbokk yi, kon nag ma nga noonu. Kan lañ ko tuddee? Ñu ne Ousmane Dramé, maire Nioro Bangok, Cheikh Sarr mu baax maa ngoog, Thierno Ka ñëpp ko xam te fonk ko te jox ko cër, Alpha Samb tourisme jox ko cër, ak Mamadou Ibra Kane di directeur général Futurs Médias. Dugg ba 1000 francs la, loge 3000, tambour major ba Babou Ngom, waye Khady Diouf. Ñan ñoo ko jàppale? Ñu ne FM Sénégal ak kan? Rajo bu mag ba RFM ak kan? Zik FM ak kan? L'Observateur ak kan? Apsis Technologie ak kan? Rose Froid ak kan?
Ah, Électronique Corps 3 showroom, rond-point Liberté 6, Lamine Gueye, wala nga am ko dëgg-dëgg ci avenue Ponty. Waaye maa ngi lay wax nag mi ngi ànd nag ak Satek, ànd ak kan? Ah, yëngu leen.
Jokanjal Garmi, jokanjal Boubacar fogam mbay fasini ko fog Sénégal. Papa Dia dakwiida de dimanche 6 mai 2012. Papa Dia fadida no ngel ne stade Iba Mar Diop. Entrée fe 1000 francs yo, loge 3000 francs yo. Papa Dia tega teen naak 20,000, xoox 20,000 fo suri 20,000 ten Papa Dia tegu.
Kon nag mbokk yi, mbir maa ngoog, dimanche 6 mai ci stade Iba Mar Diop, nag yaa nga fa.
Vous nous écoutez sur le net sur rfm.sn.
Na waaw waaw njool ma saay na kuy wal yaay dangay daan waaw mbaanu daan la.
Billaay bu ma daagoo man ba ñëw sa kër, xanaa la war mooy nga jéem a teral. Kon baabu al nan sayar bàyyi jàngi jotati na.
Na waaw atuweet na wal yaay dangay daan mbaanu daan.
Bawet gi laal ci suuf nga mbas ko mbasam barak mu ne la ndang aaye la boobu jaagoon nekkul jigéen a koy ma. Leen seen yaaba di ca laale laalay baaxu góor bu doon lambi jigéen sax jeex na. Aaye lamba bu ca góor nekkul jigéen a koy moo. De ko ñaan, de ko soltaane, de ko laalo waale watul ma ko tuko yaay njaxabal ba.
Vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias.
Ndeysaan, di bég nag ak di kontaan nag bu baax a baax, di wax ne daal Alaaji Ngagne Diagne ñi ngi ndokkeel bu baax sunu xarit Jim Jong ca Touba. Di bég nag ak di kontaan bu baax a baax ci Ndongo Silla, moom tam ñu ngi ko ndokkeel di ko ziar bu baax a baax. Waaye di bég nag ak di kontaan daal ci sunu xarit ya nekk ca Kaolack, ñoom Jaxate, di leen di ziar di leen ndokkeel bu baax a baax. Waaye di bég nag ak di kontaan bu baax a baax ci Cheikh Sarr ca Touba, moom tam ñu ngi ko ziar di ko ndokkeel, ak Cheikh Abdou ñu ngi ko ndokkeel bu baax a baax. Di bég nag bu baax a baax ci sunu xarit, sunu soppe Sëriñ Xaadim Mbacke, moom tam ñu ngi ko ziar, Sëriñ Ahma Mbacke.
Joxal ma ko kii.
Sëtu Sëñ Sidi Maxtaar, moom tam ñu ngi ko ndokkeel di ko ziar bu baax a baax, Alaaji Ngagne Diagne.
Jërëjëf Alaaji Garmi ci ñaareelu xaaj bi. Ñëw ci li nga xam ne mooy deuxième tranche bi. Doon félicité képp koo xam ne bokkoon nga ci Warga Teranga ci jeu concours bi.
Ak ñi bëggoon dugg, Alaaji Ngagne Diagne, te mënuñu dugg.
Waaw, Assane Ndiaye promoteur, ma ne ko yow waaye yow boo duggee ma dàq la.
Dëgg la vraiment.
Boo duggee ma dàq la.
Kooku bokk ci.
Ma nga ca Touba, moom it dafa demoon Mbakke Kajoor, dem ca liggéey ba. Kon defe naa ne Balla Gaye 11 fois la bëre Demba Diop.
Waaw.
Yékini 8 fois la bëre Demba Diop. Jeu concours bi loolu la woon, ki ko gagné mooy Iprapen.
Mais Ngagne Diagne mooy ki ma tànc.
Waaw, mooy ki ne woon xamu ko.
Waaw.
Te nga insister.
Waaw, na ko dëgg dëgg.
Waaw, mais moom bi muy indi sax dafa tànte, nee na damay tànte.
Dafa tànte.
Voilà.
Yàlla moo tax Ngagne Diagne.
Waaw.
Bàyyi sa bopp ak Yàlla rek moo wóor.
Waaw, moom moo ko gagné Iprapen 11 ak 8, Balla Gaye 11 fois. Yékini 8 fois. Bon, am na ñu ko frôlé. Am ñoo xam ne dañu trouvé Yékini faussé Balla Gaye, am na ñoo xam ne dañu trouvé Balla Gaye faussé Yékini bi nombre de fois bi. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di félicité. Warga Teranga mu leen di gërëm, di leen sant, di wax ne nag mu ngi leen di joxaat rendez-vous ci beneeni jeu concours boo xam ne bii dana ko am ak ñun. Kon yaakaar naa ne ci wàlli résultat laay ñëw, Alaaji Garmi, ci équipe nationale bi nga xam ne actuellement ña nga ca ñaame, ña nga ñaame, équipe nationale bu lutte bi nga xam ne ñi nga ñaame ci li nga xam ne mooy jongante yi nga xam ne am na fa. Di fàttali ne démb la ñu commencé li nga xam ne huitième édition Tolaak bi ca ñaame la amoon, Alaaji Garmi. Sénégal ca demi-finale moo gagné Nigéria 3-2, Niger gagné Togo 5-0. Finale bi individuel suba lay am diggante Sénégal ak Niger, waaye jongante par équipe bi tey lay door, tey ci samedi bi. Di fàttali ne équipe nationale bi Cheikh Ndiaye 65 kilos ñoo fa nekk, moo fa ne Moussa Fall 75 kilos, Cheikh Ousmane Sarr 86 kilos, Fodé Sarr 100 kilos, plus de 100 kilos Malal Ndiaye la. Kon ñoom ña nga Niger actuellement di jongante ci championnat boobu nga xam ne ma ngay am bu CEDEAO. Kon di fàttali ne suba la par équipe, final lu par individuel bi ci diggante Sénégal ak Niger, jongante par équipe bi tey lay door, ñu dëkkandoo yëpp ñaari final yi nga xam ne suba lay am. Di fàttali ne Alaaji Garmi, ci wàlli làmb tamit ñi ngi jëm stade Iba Mar Diop léegi. Arena Tour deuxième journée. Batista moo fay dajeek Youssou Ndour numéro 2, Lion Noir di daje Yékini numéro 2, Dougar di dajeek Jet Li, États-Unis di dajeek Gorfit, Kama di dajeek Mot Dia. Garmi, di fàttali ne suba tamit nee naa leen combat bi rëy na xëyaay rëy boo xam ne combat préliminaire yi, Garmi, gars yi dañ koy fàtte. Te suba ci stade Demba Diop ci combat préliminaire yi diggante Yékini ak Balla Gaye, Bekay Tine mooy dajeek Yaram Gueye numéro 2, Nelson Mandela ak Ibou Fall ñoo cay daje, Oligans di dajeek Caatu Yaram, Babacar di dajeek Lirou Diane numéro 2 suba ci combat préliminaire yi. Alaaji Garmi, yaakaar naa ne ñi ngi ci deuxième phase bi.
Ñi ngi jëm nag dëgmal deuxième phase bi, Alaaji Ngagne Diagne, di wax ne tam ñi waroon a bàkk te dugguñu, ñoom ñëpp tamit ku ci nekk ñu ngi lay masaw. Di wax ne daal sunu gañaa yi dégg ngeen leen. Incha Allah ñoom tam mën na jël seen loo fii ci rajo bu mag bile, bu ñu ñëwee rek nu jox leen ko.
Tamit jeu concours bi nga xam ne ñu ngi ciy jëm ci làmb ji, muy premier jeu carte bi nga xam ne ñu ngi ko xalaatee ci làmb, inspiré wu ko ci làmb. Ñi nga xam ne ñoo koy amal di sunu ay xarit yoo xam ne ci kanam tuuti Jibi Seck dinañu ñëw wax ñi nga xam ne mooy société bi nga xam ne moo créé jeu bi. Ñi ngi ci 33 avenue Malick Sy, dajeek jàkkaarloog Polyclinique. Seen téléphone 33 823 41 31, 33 822 05 70, ci portable bi 77 149 39 59. Seen adresse 33 avenue Malick Sy, en face Polyclinique la, ci poste Médine bi, rond point poste Médine. Jibi mi ngi nii toog fas yéene décortiquer ñu carte yi, décortiquer ñu carte yi. Jibi, defe naa ne lii xanaa dañu bëgg léegi grand place yi, comme làmb dafa intéressé nit ñi. Léegi au lieu ñu toog di werante, dañuy teg carte carte par carte. Waxtaanee ko làmb. Jëlal casque bi Jibi, nga am retour. Bu ko defee tey dañuy wax rek, question bi ñuy laaj mooy ku ci participer rek, 10 yi njëkk a participer rek di nga découvrir carte yi mu doon sa wéttal. Jibi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant.
Waaw, man Ngagne Diagne laa tudd, kii Alaaji Garmi la tudd.
Waaw, xam naa leen bu baax. Yéen moom képp kuy
Waaw.
dund wala ngay kii ci wàllum bëre rek, yéen war na leen mën a xam. Bon, 5-5 dafa nekk benn kii boo xamante ne en 2000 ñun ñoo fi indi woon journal lamb ji.
Ah, lamb ji.
Waaw, journal lamb ji.
Waaw, maa ngi koy fàttaliku.
Mu nekkoon benn affaire bu innové.
2000 lan nga wax?
En 2000.
2000.
Waaw. Ci élection 2000 yi sax ñun ñoo ko
Voilà, defe naa bi
Élection 2000
accompagné woon.
C'est vrai, waaw, lamb ji.
Waaw, lamb ji.
Waaw, Abdou Diouf
Waaw, Abdou Diouf ak Ablaye Wade.
Ablaye Wade.
Yéen doon def kii bi.
Concept boobu.
Concept bi, waaw.
C'est important.
Bon, ba léegi ñun ñoo ñëwaat di accompagner lamb ji. Indi benn carte, ay jeu, premier jeu de carte boo xamante ne tey jii nii soxlootul ngay doon champion parce que da nga entraîné ceene. Léegi boo toogee sa biir salon, yow ak say gars yi ci grand place yi, écurie yi, mun nañ jëfandikoo carte bii nii pour doon champion fépp fu ñu mën a toog quoi. Parce que dañoo defar ci concept carte bi par ay puissance su mbër.
Puissance yi.
Par exemple ndomb yi nii ñu def nii ci kaw.
Waa, ci kaw.
Kii ñeent ndomb la.
Ñeenti ndomb, waaw.
Kii borom ñaari ndomb la. Kon ki am ñaari ndomb, ki am ñeenti ndomb ko mën.
Ñaari ndomb. Waaw, moo ko mën.
Léegi am na 40 cartes la, ñaari nit ñoo koy bëri.
Ñoo koy joué.
Waaw.
Waaw.
Bëree la. ñaari nit ñooy jàkkaarloo.
Waaw, bëre la. Ñooy bëre, ñooy jàkkaarloo, waaw.
Ñooy jàkkaarloo.
Waaw, léegi kenn dootu wax carte.
Léegi dafa am
Waaw, léegi boo battree, ñaata ngay joxe?
Boo baatree.
Ñaata ngay joxe? Comme
Mbër bu nekk day jël six cartes.
Six.
Te saa yu kenn joué, dafay jël benn carte ci main bi. Après dinaa la expliquer ñuy joué nga xool.
Kooku nag Alaaji Ngagne Diagne ci dana baax ci rofond.
Léegi am na 32.
Kii bu ñëwoon foofu sax day gën a leer. Ba gars yi jàkkaarloog yow.
Waaw, am na 32 cartes yoo xamante ne ay mbër la, ak mbër bu nekk ak puissance am.
Puissance.
Am na 8 cartes yoo xamante ne tamit ay prise la. Comme bii nii caxabal da ngay gis.
Waaw.
Am na jël, am na jël.
Gis naa ci. Waaw, gis naa ci kawo.
Mais prise yi tamit ñoom ñi ngi rawante ci prise bu nekk ak nombre de kori yi mooy petaaw yi.
Kor yi mooy petaaw.
Waaw.
Waaw.
Am na ardo.
Waaw, léegi man su ma la suñu joué mag yow.
Waaw.
Ah, comme ça ma ne la dóor naa la ca xabal. Yow nga dóor ma.
Léegi man Ma dóor la jël. Parce que caxabal mun nañ ko laali.
Ah ok, yaay gagné. Waaw.
Teg jël.
Teg jël la.
Waaw.
D'accord, xam naa maa ngi comprendre.
Yaa ngi comprendre.
Léegi man su ma la dóoree ci ma ne la tëb.
Doon naa la ca xabal.
Ma ne la teel door naa la jël.
Doon naa la jël.
Dafa nekk jeu boo xamante ne
Ma seetaan ngeen jaay.
Waaw.
Dafa nekk jeu boo xamante ne dañ ko inspiré.
Waaw.
Inspiré ko avec tous les règlements de jeu bu la lutte sénégalaise. Instant bii nii da gars yi dañoo gis ni làmb ji industrie la. Ñii ñi ngi ciy jaay ay t-shirt, ñii ñi ngi ciy jaay ay lii. Ñun tamit ñu indi benn solution boo xamante ne jeu la.
Waaw.
Te day nekk ay exercice pour la mentalité.
Voilà.
Parce que dafa laaj ay calcul.
Ay calcul, waaw.
Waaw, léegi munoo gëmm di ko jouer. Foog ngay calculer pour xam.
Waaw.
Waaw, léegi Waaw, genre damier lay doon.
genre damier lay doon.
Léegi ñu gis ni war nañ ko mun a jouer ci grand place yi.
Waaw.
Écurie yi, yow ak sa gain. Léegi jeu bi ku ko jouer trois fois, ñaar ñi buñ ko jouer trois fois, kii gagné trois parties moom mooy roi des arènes. Di ko gis ci notice bi.
Waaw.
Def nañ ko ci biir. En plus tamit ñu defaral ko sachet bu rafet pour wane ni léegi que làmb Waaw, ñun jox nañ ko valeur am quoi.
Emballage. Ok, bu emballage bu rafet.
Ok.
Ku leen bëgg a jot, fan lay jokkoo ak yéen?
Ci 33 avenue Malick Sy, en face polyclinique. Mun nañu woo ci 33 823 41 31 wala 77 149 39 59. Fu képp ku nekk ci Sénégal te bëggoon jëfandikoo carte yi, foofu lañ koy distribuer.
Kon léegi daal ay trèfle ak ay As xewi na.
Ay yooyu. Xam nga.
Tubaab yi ko fi indi woon, tubaab yi.
nga jël affaire tubaab bi di ko jëfandikoo.
Waaw. Waaw.
Alors que yow sa cosaan mi ngi fii.
Am na loo mën a Am na jeu boo mën a def.
Boo mën a def.
Waaw.
Sa cosaan mi ngi nii, parce que lii boo nekkee ci carte bi dëgg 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 sax, yow da ngay defee ni yaa ngi bëri.
Waaw.
Parce que am na ay ardo.
Ardo.
Mun nañ la dóor nga dem ardo, mun nañ la dóor nga jël kawo. Yooyu yëpp mi ngi ci biir carte bi. Carte yi daal c'est intéressant.
Te nataalu mbër yi, ku ci ne da nga am tur.
Nataalu mbër yi, ku ci nekk dafa am tur.
Voilà.
Am na kii nii américain, am na jinne, am na buur.
Américain, jinne.
Comme buur ci bëri moom moo ci ëppale.
Buur, waaw, buur. Waaw.
Moom am na six nomba.
Waaw.
Am na mborodi.
Mborodi, waaw.
Am na boy Pikine.
Boy Pikine.
Boy Njaago. Boy Plateau. Waaw.
Ay yëpp a ngi ci.
Ñëpp a ngi ci.
Jënd leen ko de.
Waaw, ñëpp a ngi ci.
Voilà, di fàttali ne Dakar by Night bi ngoon 22h ba 1h du matin. Di ngeen ànd ak Kolos Malal Junior, invité yi Samba Mangane, Ndeye Coumba Fall bu Walf Sport, Balla Beye numéro 2. Dina am su reporter yi nag ñëpp fu waay ne Sédhiou ak Joal ak yëpp dinañ dugg ci biir mbir yi.
Ligne bi.
Moo tax Xaadim ma bëgg ñu organiser loolu léegi. Ma jël ñooñu ñu ñëw ci waxtaan, parce que di fàttali ne amateurs yi am nañ président bu bees ñuy wax Cheikh Sarr. Cheikh Sarr mooy président amateur bu bees bi. Remplacé Doudou Diagne Diecko moom it. Moom it am na takk bi mooy bi nga jëlee service, ban combat nga njëkk présider. Loolu nañ ci bàyyi xel, xëy na nañ ci mës a ñëw di leen ko laaj, moo tax bàyyi leen ci xel. Ak beneen grand combat la dajel. Ñu ne keroog ba Yékini di daje ak Balla Gaye. Voilà, booba Cheikh Sarr ci la ñëw nekk président des amateurs. Yooyu yëpp dee leen ko jàpp. Lamb ji léegi gars yi nañuy def takk garmi. Kon 88 628 14 14, ku ci participer ci parti bi nga xam ne lamb ji, jeu carte lamb ji, am nga fi peeru carte mariage, am nga fi peeru carte boo xam ne waaw. Jërëjëf. Kon ñu ñëw ak jeu concours carte lamb ji. Salaamaaleykum.
Allo.
Sëriñ bi, kookan la?
Man la Modou Awa yëmbal ASECNA bu RFM.
Modou.
Modou Awa yëmbal ASECNA bu RFM.
Modou Awa.
Waaw.
Modou Awa, noo sant?
Samb laa sant, Modou Samb laa tudd, waaye Modou Awa lañ ma wooyee, mais yéen rek laa bëgg waa RFM.
Waa ma ne.
Waaw.
Modou Samba.
Waaw, Modou Samb.
Waa kay, Modou Samb, Modou, sa carte d'identité Modou Samba ci ne.
Waaw, Modou Samb moo ci.
Voilà, bu njëkk bi liñ lay njëkk a wax mooy am nga fi peeru carte jeu carte lamb ji.
Waaw. Waaw.
Voilà, am nga fi jeu carte lamb ji.
Waaw.
Boo xam ne boo ñëwee fii ci vigile bi dina la ko jox.
Incha Allah.
Wa nga indiwaal sa carte d'identité, Modou Samb.
Waaw.
Voilà, Modou Samb, boo ñëwee dina xool sa tur ci biir kii bi. Ci emballage bi. Waaw.
Maa ngi rafetlu seen liggéey de.
Waaw, ñoo gën a ànd ak yéen, waaye xam nga yéenay sunu gaañ.
Billahi, toujours damay kontaan su ma leen déglu. Fan yii ma doon xuloo ko, man leen man sama oto kenn du changé poste bi, 94.0 rek.
Dëgg la waaye.
Billahi, seen liggéey dafa rafet. Mamadou Mouhamed Ndiaye su ñëwee suba gi damay kontaan seen yéen a kaay yi. Ah, Malal Junior su ñëwee ba ni technicien bi andi ma may def damay sama xel bi day gëm laa naat.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi kontaan ci yéen, di ko may sama xarit Aljuma taximan ak Maguette.
Waaw kay.
Ndax RFM kese la ñuy déglu.
Jërëjëf, di nuyu sunu doomu ndey, mu ngi ñuy nuyu bu baax, Sam Mangane.
Waaw.
Yaakaar naa ngoon ku ko déglu fii ak à partir de 22 heures. Ah, loola umpoon ci làmbi démb dina la ko indil.
Dëgg la.
Ndax moom la Alaaji Tafa Njaay bàyyi woon ak Lengey. Te boobu ak léegi service yóbbu woon ko bitim réew. Waaye Mangane am na lu bari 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 ci carrière Yékini. Dina leen ci mën a wax. Peut-être carrière ñoom Balla Gaye yii la fekk mu dem mission. Te xam nga carrière ñoom Balla Gaye sax moom fàttali ko du am problème. Voilà, ñi ngi ak président des amateurs Cheikh Sarr. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngañ.
Waa kay, di la nuyu bu baax, di la dalal.
Waaw.
Waa kay, ñi ngi jëm ci làmb ji nga xam ne suba. Anu ban message nga ci lancé, parce que làmb la joo xam ne ji Sénégal yëpp moom la ñuy xaar ak amateurs yi.
Waaw, jërëjëf Ngañ. Gannaaw bi ni sant Yàlla, julli si sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant suñu ñaari waajur.
Waaw.
Ñu ngi gërëm amateur yëpp. Rawatina nag amateur yi nga xam ne ñoo ma fal. Parce que su muy wax amateur mooy ñi nga xam ne ñoo yore carte. Damay wax toujours, mën nga nekk sénégalais te amuloo carte d'identité. Doo sénégalais. Mais soo nekkee sénégalais am carte d'identité.
Waaw.
Inscrire bureau électoral, da nga mën a wote. Da nga mën a fal. Donc maa ngi gërëm ñëpp. Rawati doon na di jiital si ngërëm li. Ki nga xam ne mooy président sortant di Alaaji Du Janjeko. Nga xam ne def na si liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib. Yaakaar naa ne ku xam Duudu taxawaayam si bureau des amateurs ak lim si def, nga xam ne amul samedi, amul dimanche, amul noppalu. Kooku soo yenee yan bu mu yore woon, nga xam ne am nga war nga am problème. Parce que Duudu muy dooleem, muy alalam. Dama daan toog ba minuit sax mu woo ma na ma: "Cheikh, na foo nekk?" Mu ne ma ne ko: "Maa ngi fii." Mu ne woon de maa ngi police yi. Ma ne ko: "Lan la looy def fii?" Mu ne ma: "Non, dafa am kuñ." Donc xam nga moom liggéeyam ak taxawaayam yëpp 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 moo doon mbégte amateur yi ak lu amateur yi bëgg.
Jërëjëf.
Donc nag li nga ma laaj nag tey, question bi nga ma laaj, ma dellu si mooy waxaatal question bi ma dellu.
Ci làmb suba bi, ban appel ngay lancé amateur yi?
Appel bu may lancé amateur yi tey si suba bi ma xëyee si 9 heures 10 heures, dem naa stade, gis naa dispositif sécuritaire bi ñu fa gaay def. Gis naa ne commencé nañ jaay billet yi tey. Maa ngi ñaan di lancé appel fépp fu amateur nekk, na ñëw si jàmm, jënd biyam si jàmm, dugg si jàmm. Woo naa promoteur bi, laaj ko ban heure lañ war a ubbi guichet, ban heure lañ war a ubbi bunt yi. Mu ne à partir de 10 heures. Suba si 10 heures incha Allah bunt yëpp dana ubbeeku. Donc commencé nañ jaay billet yi. Amateurs yi maa ngi leen di woo ñu dem jëndi billet, ñëw seetaan seen làmb moom waaw. Violence moom ñu ngi ñaan ñëpp, li may ñaan amateur, danaa ko waxaat parce que mbër romb la, ngay sànni ay mbuusu ndox. Loolu dafa civilisé wul. Amateur du def loolu. Mbër bu ñëw tàcc ko, soo ko mënta tàcc nga téye sa loxo, mais ni toog ngay di bàkku, ngay sànni ay mbuus di def loolu, loolu tamit baaxul. Day yàq làmb. Donc li may ñaan amateur yi mooy nañ ñëw si jàmm ak salaam. Lamb ji jeex, ñu seetaan ko, kii daan, ki Yàlla wax ne yaay daan, nga daan, ñëpp ñibbi. Sport ak daan ak daanu moo ànd. Il faut que nit ki di ko xam. Daan ak daanu moo ànd. Mën nga ànd ak sa mbër tey mu daan. Suba nga ànd ak sa mbër mu daanu. Loolu mooy sport. Sportif day nangu ndogal.
Ginnaaw loolu, Cheikh, li jëm ci bureau amateur yi, nan ngeen ko organiser ak lan mooy sa ambition ak nan ngay fexe ba dajale amateuru Sénégal yëpp?
Bon, comme li nga waxee, xam nga amateur, dama lancé keroog ne man kat damay bëgg a boole képp kuy amateur. Bokk nga si. Parce que lu ñëpp bokk ngañ, da nga si boole ku nekk. Donc def nañ bureau bi. Bureau bi tawoon waroon nañ def réunion semaine bi pour cette feuille de route bu ñu war a doxalee. Mais par la suite ak combat bi moo tax ak activités yi moo tax dañ ko mujj a dàq ba semaine prochaine, comme ça comité directeur bi réunir. Ñu seet feuille de route bu ñuy doxal.
Bu ngeen doxal.
Li may wax daal mooy ku nekk yaa ngi si biir. Nekkuloo si bureau bi rek taxul ngay nekk fii nekkuloo amateur. Déedéet, bureau bi du dara. Nga nekk si bureau bi, man musuma nekk si bureau bi. Nekk naa amateur boo xam ne laa jël duudu, soo laajee du danga musuma dugg si bureau bi. Dama daan jël sama billet di dagg. Teewul ma nekk si bureau bi. Nekk si bureau bi du question lo du kii, du farata. Ku si nekk amateur nga, ku si nekk président amateur nga fa nga nekk. Man daal noonu laa jàppee.
Waaw.
Maa ngi woo ñëpp nekk benn.
Jërëjëf Cheikh Sarr, ñu ngi lay jox rendez-vous suba ci stade Demba Diop.
Di la wax ne ñu ngi lay féliciter tamit, di la ci gërëm bu baax ci li nga xam ne mooy ndomb li nga xam ne amateurs yi am nañu kóolute fan la ko. Kon ñu ngi lay gërëm di la sant.
Maa ngi lay sant.
Jërëjëf Cheikh Sarr Ngoogu di président des amateurs. Jibi, yaakaar naa ne expliqué waat ñu affaire bi. Expliqué ñu affaire bi, mais Cheikh Sarr am na fi di fàttali ne Cheikh Sarr am na fi moom it carte di président des amateurs. Defe naa ne président des amateurs bu amee carte mariage bu jëm ci làmb ji, ah, defe naa ne kon mooy indication bi gën a jub. Ah, kon je pense que Cheikh Sarr am na fi benn lot boo xam ne bii daañu ko jox ci li nga xam ne mooy jeu concours carte làmb ji. Alaaji Garmi.
Waaw, di wax ne Alaaji Ngañ Daañ, suñu soppee Ousmane Gueye ca xaar Yàlla, nee na mi ngi bëgg loolu émission bu mag bi. Di ndokkeel bu baax tam ndogo si la. Nee na mi ngi bëgg émission bi. Ak nag dëgg-dëgg xarit yeeg soppee daal nga ñi woote bari na lool.
Waaw, maa ngi maa ngi jot sëñ Abdoulaat.
ñëpp daal ku ci nekk Waaw, ñi ngi wane daal ni daal bég nañu, kontaan nañu bu baax a baax ci émission bi, Alaaji Ngañ Jaañ.
Abdoulaat mu sëñ Modou Makhtar.
Ndeysaan.
Ñoom ki nga xam ne ñooy femme sunu xarit.
Waaye defe naa am na ku nekk ci ligne bi. 88 628 14 14.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo tudd?
Mariam Mbaye.
Mariam Mbaye.
Waaw.
Ah, ban Mariam Mbaye la?
Mariam Mbaye dañoo bëri di sëñ bi.
Ah, dañ fi amoon benn fii ci dañ fi amoon benn ci rajo bi. Dañu amoon Mariam Mbaye bi ci rajo bi de amoon nañ ko, xaw ma nag.
Namm naa leen, nuyu naa leen. Xam nga man Papa Ngagne, vraiment foo moom mosuma intéressé, mais lamb ji moom vraiment moom. Waaw, man vraiment amal na ma solo lool. Lamb moom du sama affaire, mais bii daal moom.
Waaw.
Waaw, c'est pas pour rien may woote tey pour participer.
Ah déet.
Vraiment.
Lu xew ci làmb ji, loo ci am?
Ah.
Loo am ci làmb ji?
Allo.
Ma ne loo am ci làmb ji?
Lu ma am ci làmb ji?
Waaw.
Non, dara, dama xam ne comme ni ñëpp wax rek, c'est le combat du siècle quoi. Am na dafa am yenn yoo xamante ni chaque secteur.
Waaw.
Am na benn événement buy am boo xamante ni c'est l'événement phare de l'année. Mais bii dañuy wax l'événement phare du siècle.
Dëgg la waay.
Parce que benn xale buy bëgg a jóg daan ay moroomam ak i rakkam ak ay magam.
Waaw.
Moo bëgg daan ay magi magam.
Ak mag mu daan ay moroomam.
Waaw, ba pare bu ñëwee bëgg a fekk mag bu daan ay rakkam, daan ay moroomam, daan ñi ko mag.
Waaw.
Loolu mënut a doon lu mooy intéressant.
Déet, intéressant.
Waaw, mu ngoog.
Mais yaa ngi fan ni, Marème?
Ah.
Yaa ngi fan?
Man maa ngi nii Sacré-Cœur 3.
Ah, yaa ngi Sacré-Cœur 3.
Waaw, maa ngi Sacré-Cœur 3, waaw.
Dama Dama def doon Fatick ngay woowee sax.
Déedéet, dem naa fa nag fan yi, def na ay 5 jours, mais maa ngi Sacré-Cœur
Mais est-ce que gëm nga ne am nga ci jeu carte lamb ji?
Gëm naa ne.
Am nga jeu carte lamb ji? Carte mariage Waaw, Benn naa ngi boo xam ne bii yaa ko moom.
Ah waaw, day neex na ma moom. loolu laa bëgg a dégg.
Voilà, waa yaa ko moom, waa jeu carte lamb ji ñoo la ko may.
Ah, def ngeen lépp.
Voilà, ñoom ñu ngi ci 33 avenue Malick Sy, jàkkaarloo polyclinique.
Jàkkaarloo ak.
Polyclinique.
Polyclinique.
Waaw, fa la ñu nekk.
Ah, d'accord.
Après dina ñëw, Jibi dina leen jox email bi ci kanam tuuti ak yooyu yëpp. Foo la ñu mën a jokkoo ak ñoom.
Mais fii nga koy jël see, fii ko.
Waaw, fii lañ koy jël see, waaw, ma ne.
Waaw.
Voilà.
Ci rajo bi nga koy jël see.
ci Vigile bi lañ koy jël see.
Non, amul benn problème.
Voilà, waaw, yow xam nga kër gi, kenn du la ko kii.
Foofu sama kër la, foofu moom sama kër la moom.
Mais Voilà, mais Mariam, mais jërëjëf, kontaan nañu waay.
Waaw, mooy maa leen gën a kontaan, Papa Ngagne, nuyu ma ñëpp.
Merci Mariam Mbaye. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Sëriñ bi, noo tudd?
Ngagne Diagne, Njaxat Ndiaye, Thiaroye.
Ah, Njaxat Ndiaye.
Waaw.
Voilà, Njaxat, am nga fi benn loowu kii carte mariage bi nga xam ne moo xew léegi.
Ah, d'accord.
Waa, xam naa ne nag boo demee nga jàngal ko waa Caaro yi.
D'accord, loolu laa bëgg sax.
Voilà, nga jàngal ko waa Caaro yi, ndax xam naa ne la fa ne ci mbër.
Waaw.
Baax na ci mbër mu entraîné ba ñëw, boo bañee doxi rek.
Dëgg la, dëgg la.
Nga teg carte yi, commencé carte ma di récupérer waale.
Léeg-léeg sax dimanche boo demul làmb ji sax man cee toog naa la ataaya.
Waaye déggoo li ma la wax kii kay. Dama ne la mbër yi am nañ wéttal, amateurs yi am nañ wéttal.
Lii kay yeex naa ñëw ci làmb ji.
Supporters yi, fans yëpp am nañ wéttal léegi.
Moom kay kontaan nañ, na gaaw tas ci dëkk bi yëpp rek.
Mais jërëjëf, kontaan nañu Njaxat.
Jërëjëf nga, merci beaucoup.
Jërëjëf Njaxat Njaay moom it. Alaaji Garmi, yaakaar naa ne ah carte lamb ji day gaa yi fi mu ne.
Doy na waar de.
Allo.
Ngagne Diagne.
Oui, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku Ngagne Diagne.
Kookan la waay?
Mactar Sall.
Makhtar Sall.
Waaw, Mactar.
Waaw kay Makhtar waay, Seydou Makhtar.
Lay ziar di ziar Garmi.
Voilà. Voilà Makhtar, am nga fi jeu carte lamb ji d'abord.
Yaa baax.
Waa kay Makhtar.
Ok.
Jërëjëf Sall.
Waaw, yàlla ñuy bëree làmb ji ci ngor.
Kontaan nañu waay.
Ci njom. Ak ci ngarmi. Ku ñu daan nag nga gore rek.
Ku ñu daan nga gore.
Waaw, combat bi tennis la.
Très bien.
3 sets yi dem na, des na ñaar yi.
Ah.
Suba bu ñu jàkkaarloo lay am.
Ah.
Waaw.
Waxaat ko.
Ma ne tennis la. Ku njëkk am 5 sets yaa gagné. Actuellement 2-1 la.
Ñu jàkkaarloo lay jeex. Ndax bi ñu tëggee combat bi, Balla dañ ko laaj. Mu ne leen soxlaaguma Yékini. Yékini tooñ ko, mu ne pare na. Ñu ànd. Balla di fecc fecc Yékini. Yékini ñëw fecc fecc Balla, ñuy 1-1. Ñu dem ci communication wax ak tontu. Balla mel ni moo am avantage, muy 2-1. Léegi mu def suba jàkkaarloo bi. Waaw, looloo leen di atte.
Jërëjëf Makhtar.
Loolu daal laa amoon lu ma ciy wax.
Jërëjëf Makhtar.
Jërëjëf, yal na Yàlla barkeel.
Makhtar Sall, waaw. Ànd ak jeu carte lamb ji, Jibi, loo bëgg leeralaat?
Que jeu yi, carte boo paquet carte boo gis.
Waaw.
40 cartes la.
40 moo ci ne.
Waaw, 40 yi, 32 yi.
32.
Ay joueur la, joueur yu ay Mbër la, mbër yoo xamante ne mbër bu nekk mi ngi rawantee boppam moroomam ci ay nomb.
mbër.
Am na mbër yu am ñaari nomb. Am na mbër yu am ñeenti ndomb. Am na mbër bu am juróomi ndomb ak juróom benn ndomb. Léegi ki teg bi am ñaari ndomb.
Waaw.
Ki teg bi am ñeent ndomb ko mën wala ñett. Ki teg bu am ñeent.
Waaw.
Bi am ki teg bu am juróom moo ko mën.
Moo ko mën.
Léegi ki ëppale ndomb ci mbër yi mooy ki am juróom benn ndomb yi. Kooku la ñuy woowee buur.
Mooy buur.
Mais boo xoolee ci biir jeu bi, am na piège parce que am na ay mbër yoo xamante ne amuñu ndomb parce que amuñu licence.
Ah, mbër yu amul licence ngi ci.
Waaw, ñoo gën a Waaw, mbëru mbappat yi.
Mooy mbëru mbappat yi. Waaw.
Léegi yow kooku boo ko tegee, ki am ñaari ndomb sax moo la mën.
Waaw.
Moo la mën.
Léegi mbër yi am ndomb yi, bon, bu ñu yeggee ci biir combat bi, mooy maanaam songoon nañ, dafay am ay prise.
Waaw.
Waaw, prise bu nekk comme caxabal.
Waaw.
Gis nga ni cinq petaaw la ñoom.
Cinq petaaw la, waaw. Waaw.
Ki am cinq petaaw.
Waaw.
Mbot di six petaaw.
Mbot six la def.
Waaw.
Waaw.
Léegi ki dugal caxabat, ki dugal mboto ko mën.
Moo ko mën.
Léegi am na.
Te bu la neexee tamit mën nga enchaîner.
Enchaîner, waaw.
Caxabal ak mbot.
Caxabal ak mbot.
Kooku ñaata point ngay am? Day bari de.
Day bari, waaw.
Waaw.
Léegi jël moo mun.
Waaw, jël ba toog ci kawam.
Moo mun mbot bi, waaw.
Waaw, jël mën.
Parce que juróom-ñaar la.
Ah, jël moo ëpp doole, waaw, bii daa toog ci kaw waa ji.
Daa toog ci kaw waaj.
Waaw.
Léegi am na tamit kawo. Kawo moom moo mën.
Kawo. Kaawo ngeen jël ngeen teg ca kaw a kaw.
Waaw. Parce que moom mooy huit petaaw.
Mooy huit petaaw.
Léegi
Kaawo moo mën jël la.
Am na tamit muslaay.
Ah, gàllaaj.
Gàllaaj.
Waaw. Léeg-léeg ñu jekku la.
Léeg-léeg ñu jekku la.
Nga indi muslaay.
Nga indi muslaay, xam nga.
Muslaay ñaata la?
Muslaay moom benn petaaw la.
Benn petaaw la.
Waaw, am na ardo.
Ardo ñaata la?
Comme moo ngi nii, ardo ñetti petaaw la.
Ñetti petaaw la.
Waaw, comme nga dóor jour bi yóbbu ko ardo.
Ok.
Mbër bi yóbbu ko ardo.
D'accord.
Léegi dañuy def benn partie man ak yow.
Ayca.
Moo xool ndax.
Ñu xool. Baatarel. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Kooku kan la waay?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëriñ bi.
Alaaji Nga Njaay.
Waaw, kooku.
Turandoo borom cëfit jëmën a cëfit Moodu. Bu ma yëgoon ba ko fa.
Hein?
Maa la wax loolu, man maay Modou Jaxate.
Ah, Modou Jaxate bu Tëngéej.
Maa la wax loolu.
Yow yaa daje woon ak falam fii ci Sàndu Kurus.
Dégg nga ma la wax, cëfit jëmën a cëfit Moodu. Bu ma yëgoon ba ko fa.
Boo yëgoon ba ko fa. Kooku fala nga ko waxoon bi ko Modou Jaxate daanee.
Waaw.
Moom la bàkku.
Déen.
Ndeysaan, Modou.
Di ziar.
Modou Jaxate, Modou, am nga fii jeu carte lamb ji.
M'appelle Mamadou Mbaye.
Mamadou Mbaye.
Waaw.
Voilà, xaaral ma def ci Xaaral, Mamadou Mbaye.
Rufisque. Waaw.
Waaw, Mamadou, am nga fi jeu carte lamb. Jeu bu am solo.
Sama doom baay boobu.
Ah.
Sama doom baay boobu sant Mbaye.
Alaaji Garmi mi ngi mu lay dégg.
Maa ngi laa ziar bu baax, Mbaye.
Alaaji Gay bu Garmi l'artiste.
Waaw.
Maa ngi laa ziar.
Remontant.
Merci beaucoup, mon frère.
Yow damay gis ak yow tête à tête.
Kontaan naa ci yow.
Non, damay gis ak yow tête à tête kay.
Incha Allah.
Jaajëf. Parce que Làmb ji, mais comme man dama xaw a effacé wu.
Garmi. Waaw.
Kiiwu ma quoi. Mais dinaa la feeñu.
Incha Allah, ça me fera plaisir.
Jaajëf, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Ok Mbaye, merci, nga nuyu waa Rufisque yëpp.
Dinaa ñëw jël suma carte.
Voilà, waaw, carte yi boo ñëwee ci vigile bi rek.
Jeex na.
Sa tur a ngi ci carte, ci emballage bi.
88.
Jeex na.
Voilà, Alaaji Garmi, defe naa ne
88 628 14 14.
Sa waay baatare na affaire yi de.
Waaw, battre na.
Maa ngi juróom benn carte. Xoolal, maa ngi juróom benn carte yoo xam ne. Ay ci léegi nag maay xool moom, mais yaay njëkk a joué de.
Waaw, non, yow mi ñu jox, yow yaa njëkk a Waaw.
Yow yi ma jox yaay njëkk a joué. Yaa ngi may commencé ci pièce de.
Kon boog bismillah.
Xaaral ma xool, parce que xaaral ma xool, xaaral ma door lu ñu oyof yi ba pare.
Ay ca, ñu ngi joué.
Boobu nu mu tudd Njaañ, da nga koy wax.
Ah, bi door naa ko ñaari ndomb.
Bi nga
Da nga may tegal Abdou Njamb 8, mbaa nga tegal ma 11, mbaa ma tegal ma 10, ñu ànd ak loolu.
ñaari ndombo ah.
Xam nga booy carte di déglu di
Waaw.
Waaw.
déglu bàkk dafay neex, Alaaji Garmi. Mais Alaaji Garmi reporté ko.
Waaw, ñaari ndombo ngi noonu.
Aca, teg naa ñaari ndomb.
Ñaari ndomb.
Waaw.
Ay Njaañ teg na ñaari ndombo.
Man it ma indi ñaari ndomb.
Ah ah, dëgg-dëgg ñoom ñaar ku ci ne teg nga ñaari ndombo de.
Te nga door na ñaari ndomb. Ma dooraat ko ñaari ndomb.
Mu dolli ñaari ndombo Alaaji Ngañ Jaañ.
Mu door la ñeent gañe.
Ah, bu non, bu la doolee ñeent Njaañ Jaañ Jaañ da ngay calculer nag.
Mu door ñeent gañe dama. Waaw, dafa door ñeent gañe. Waaw, non, naa calculer.
Parce que bëgguma Malick gañenu.
À chaque fois, à chaque fois bu ñu wàccee benn, dañu war a récupérer fii benn.
Waaw. Dañuy récupérer benn.
Benn.
Waaw, récupérer.
Comme instant bi wàccee nañ ñaar, da ngay jëlaat.
Waaw, kon ñaar ngeen di récupérer.
Garmi, kii dama koy yeeru.
Mais bii man maa gañe.
Waaw, muy juróom benn déet, mais Jaañ
Kii dama koy yeeru ak ci ñëwal.
Waaw.
Jaañ comme miina googu te moom daf
Voilà.
Parce que man maa gañe man.
cee yàgg.
Léegi loo ma dóor foofu?
Def na ñaar
Ñaari ndomb.
ñaari ndombo.
Ñaari ndomb nga ma dóor.
Waaw.
Ma dóor la ñaar.
Ne mu dóor ñaar.
Ma dóor ko ñaar.
Ma dooraat la ñaar.
Ngañ nag ngañ suuxlu dóoral ñett.
Nga dóor ma ñaar. Xaaral, xaaral, xaaral. Duma naa ko.
Waaw, moo gën.
Waaw.
Duma naa la. Waaye ma wax la de, affaire bi naan naa ko de.
Ah non, du
Waaw.
Ayca, ayca, ayca.
kii kay du nu gañe mukk ci àddina. Du nangu loolu.
Ñëwal léegi.
Récupérer benn ku nekk.
Yow mënoo ñëw fii dama gañe de.
Ku nekk ñaar. Six cartes nga war a yor sa loxo à
Du nangu loolu. Loolu diina
Voilà, sii sa ngi fi, ayca ñëwal.
chaque fois.
diina nangu ko sax.
Voilà, léegi.
Fekk suñu pare bëgg noo gañe du d'accord loolu Alaaji Ngañ Jaañ.
Dama dul loolu de, ayca dóor naa la.
Ngañ dóor nga ñaari ndombo.
Kii amul licence.
Kii amul licence.
Ah yéé.
Waaw, non, cuune yi ngay njëkk a bëreel. Demal.
Ah mais ah non non.
Alaaji Garmi, cuune yi laa koy jox. Ay ca ñëwal.
Boobu amul licence kon.
Ay ca ñëwal.
Waaw, def na ñaari ndombo booy bambara.
Door naa la ñaari ndomb.
Jox ma 11, jox ma 11 bi.
Booy bambara wala ñaari bi ñetti ndombo la.
Waaw, loolu la ma jox fii.
Ñaari ndomb, ñaari ndomb la, ñaari
Boobu ñaata ndombo la? Bi ñett la.
Ñaari
Ñaar la.
ndomb.
ndomb la ma jox.
Moo nekk nii ci
Waaw, ma dóor ko ñeenti ndombo.
Ah, moo ne ci kaw. Waaw, dëgg la. Ngañ jëlal
gañe nga.
Ay ca duma naa boobu.
jëlal na teggil mu teggi.
Teggi naa teggi. Kii dama koy duma. Affaire dama comprendre de.
Du yóbbu ndam li de.
Déedéet, mënu ko yóbbu.
Ndam li moom du ko bàyyi mukk ci àddina.
Ay ca ma dóor la léegi, xaaral, xaaral, ma dóor ko kii. Ma dóor ko ma dóor ko bu woyof.
Yaa dóor ko bu oyof rek Jaañ. Waaw, bu oyof nga koy dóor.
Non, man dama yortul lu woyof de, yu diis rek laa yor. Ñëwal ma xool foo tollu.
Ah,
Ñëwal. Hein? Loo dóor foofu?
ay ñaar ci ñeenti ndombo ngañ
Maa ak yow yëpp ñeent ndomb.
Ñeent ñeent ak ñeent nga ma dóor.
dóoral juróom Jaañ.
Juróom benn laa koy dóor.
Juróom benn waa koy bàyyi.
Xaaral, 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 man maa joué,
Déet, ah déet.
Déet, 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 yaa joué, ay ci ñëwal.
man maa joué.
Ah, nooy joué tamit.
Looy joué ti?
Da nga door juróom benn
Ah, noonu la.
Juróom benn laa la dóor.
ndomb. Man maa njëkk, dañoo execo nga joué, après man damay joué waat.
Wa ma dóor la juróom benn léegi, ñëwal.
Waaw.
Waaw.
Ñëwal.
Léegi man moo yóbbu la ardo, maa gañe.
Waaw.
Noo ko yóbboo ardo?
Loo ma yóbbu? Ah, ardo nga ma yóbbu.
Ardo gisoo. Waaw, parce que ñetti petaaw yi moo ëpp.
Waaw, d'accord, léegi yóbbul. Affaire baa ngi de, jeu concours baa ngi de, ak làmb ji, carte làmb ji.
Ah. Booy nag bu nu nax nag.
Sama rek ba xoolal bu ñu gën a comprendre affaire bi. Non, war nañu jëlaat, war nañu jëlaat.
Waaw.
Juróomi carte laa yor. Te juróom benn nga war a yor sa loxo. Foo mën a nekk juróom benn nga yor. Aca ñëwal ma xool.
Léegi
Waaw.
ñaari ndombo ngoog.
Ñaara ngoog. Man dootul ma la muñal.
Dëgg la de.
Waaw.
Ayca ñëwal. Ayca. Ñaara ngoog.
Ñeent ngoog.
Ñeent ngi. Ayca demal.
Amul baale.
Jëlal jëlal mu jël.
Demal ma jël. Ayca gars yi ñu ngi ci jeu concours bi.
Ñeent ngoog.
Ñeent nga ma jox foofu.
Waaw.
Bon, ñeent yi xaaral ma xool. Lan laa ko war a mën a dóor? Ma dóor ko ñeent ma nit.
Ma dugal galgal.
Nga dugal galgal.
Waaw, mais moom tam day joué waat.
Ma xaaral rek.
Ah, mën na joué waat.
Waaw. Waaw, déjà galgal.
Loo dugal?
Galgal la dugal.
Galgal nga dugal.
Waaw.
Galgal la dugal de. Galgal la dugal, xaar.
Galgal bi ñeent petaaw la.
Galgal ñeenti petaaw la.
Juróomi petaaw nag ngay wut Jaañ, boo amee juróomi petaaw.
Waaw.
Ca xabal naa la.
Juróomi petaaw waa kay bàyyi.
Ca xabal naa ko.
Waa kay non, bu ko bàyyi mu naan bu mu
Jëlal. Ca xabal naa la.
Waaw.
Voilà, léegi da ngay jël jëlaat. Yow léegi maa lay guider de. Affaire maa la gën a comprendre. Acca ñëwal ma xool.
Ñaara ngoog.
Ñaara ngoog.
Waaw.
Yow dootuma la muñal dara, ñeent ngi.
Ma tegaat ci yeneen ñeent.
Aha, nga dóor yeneen ñeent.
Ngañ ba am nga bu gën a fort parce que wóoru la.
Waaw, moom laa ko bëgg a dóor fii.
Bu fort a fort ngay jël nag.
Xam nga dafa mel ni ku ma jiital nii.
Juróom benn rek a baax de wala juróom ñaar.
Sama waa ji, acca.
Ma dóor la.
Ah, nga ko dóor mu daanu.
Ah,
Nga kawoo.
loo may indil kaw?
Waaw.
Kaaw de bay jox ko bu ndaw rek.
Ah, kaw nag, kaw musluwaay laa koy jox.
Kaaw jox ko bu ndaw Jaañ. Bu ndaw.
Ma jox ko musluwaay.
Waaw.
Waaw, musluwaay waaw.
Waaw, defarwaat. Waaw, ci biir carte gi mën nga defarwaat.
Defarwaat moo gën. Dëgg la.
Xaadim.
Léegi
Waaw.
Waaw, jege di jël ba ku ne benn.
indi naa la dëgg.
Loo jël dëgg? Waaw, acca jëlal fii.
Ngay jël ku ne benn.
Acca loolu nga ma dóor.
Waaw.
Acca dóor naa la ñeent yi. Acca. Acca carte gaa ngi nag, acca ñëwal.
88 628 14 ci kanam
Ma tegaat la ñeent.
Loo ma dóor nii?
tuuti préparé leen de gars yi.
Ñeent.
Ah, ñeent nga ma dóor.
Ñeent. Waaw.
Boo amee juróom mu baax wala juróom benn.
Non, xaar xaar. Am.
Ah, da nga ko kii.
Am ñaar.
Ma mbot la.
Te mboot ma. Saa yi dafa toj carte gi. Non, non, da nga toj carte gi. Non, non, da nga toj carte gi. Wuy ma, dafa toj carte gi. Gars yi, kon ñu ngi ci seen jeu concours bi nga xam ne voilà jeex na.
Di bég nag Alaaji Ngagne Diagne di wax ne ñu ngi bég ci Cheikh Gaye As ak Codé ca HLM ak Balla Samb Assane, ñoom tam ñu ngi leen di ndokkeel, Asphalt ca Colobane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, leen ndokkeel bu baax a baax.
Ñoom Ñoom Abdou Fam, sunu xarit yooyu, waa marché Seng woote nañu, waa marché Kotaf woote nañu, marché woote nañu.
88 628 14 14.
Kon jeu concours bi jeex na. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kookan la?
Ku ñu naan Assane Mbaye, Pikine Route de Niayes.
Assane.
Mbaye.
Assane, am nga fi benn jeu carte, dégg nga?
Waaw.
Assane Mbaye, jeu carte bi neex na de.
Ah.
Laay.
Dégg naa ngeen di baat rek.
Waaw, non, waa ji dafa toj carte gi nag. Xoolal, dafa toj carte gi.
Dama ko dóor dóor yu métti.
Non, dafa toj carte gi.
Loolu nga ko wax de.
Non, dafa toj carte gi. Waaw, di nuyu Alaaji Dogo Lamine Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax, Alaaji Dogo Garmi, yaakaar naa ne waaw, jeu bi jeex na.
Moom nga xam ne Mbay, Alaaji Ngagne Diagne.
Waaw.
Ca marché Orange lay carte.
Ah.
Bi boo ko préparé ko benn.
Non, dinaa ko may benn carte.
Ndax fa lay carte saa su ne.
Non, moom jox naa ko carte. Voilà, Jibi, kon maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay
Di la gërëm bu baax. Nga fàttali ñu adresse bi.
Adresse bi di 33 avenue Malick Sy.
Voilà. Waaw.
En face polyclinique.
Waaw.
Téléphone bi di 33 8 823 41 31. Wala 77 149 39 59. Adresse email bi di 5@orange.sn. Bakos mooy banconstr@gmail.com. Ñoo ngi situé woo ci avenue Malick Sy bi en face polyclinique. Ku soxla ci carte yi, même boo nekkee ci hors région bi, mun nga ñu jokk, mun nga jokkalanteeg ñun ci adresse bii nii.
Joxaat leen ko.
Waaw, 33 la, avenue 33 avenue Malick Sy.
Ci rond point poste Médine bii rek.
Ci rond point poste Médine bi.
Fii nga xam ne boulangerie Serigne Samb bi fa la nekkoon bu njëkk bi.
Téléphone bi di 33 823 31 41.
41 31.
41 31. 33 822 05 70. 77 149 39 59.
Jërëjëf Jibi.
Jërëjëf.
Kontaan nañu Jibi Seck, ba beneen yoon. Di nuyu gaa yëpp ci ñi àndoon ak ñun. Ku ci ne am nga fi, Assane Mbaye am na fi loo carte boo xam ne bii ci carte làmb ji la. Mamadou Mbaye am na fi carte loo, Makhtar Sall am na fi carte loo, Ndiakhate Ndiaye am na fi loowu carte moom it, Mariam Mbaye am na fi loowu carte. Cheikh Sarr, président des amateurs, ak Modou Samb, ñoom ñëpp am nañ ci loo yi. Khadim, ci li ma doon kii bu ma ko mënee am, dina ñëw léegi, ñu ñëw léegi ci li nga xam ne mooy wéyal émission bi. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax, ba beneen yoon. Jërëjëf. Voilà, Alaaji Garmi.
Waaw, xanaa rek Ngagne Diagne di bég ak di kontaan nag bu baax a baax.
Voilà, ñu jël ci ligne bi rek.
Waaw, 88 628 14 14. Nu jël soppe yi di wax ne tamit ñu ngi bég ci Maam Góor Fall, moom tamit ak Sëriñ Abo Mbacke, moom tam ñu ngi ko ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel bu baax Amadou Dia ci Sokone. Di bég nag ci Cheikh Mbeng, moom tamit jaaykatu kenkaayri la. Ak Lay Ngom ca marché HLM, ñoom tam ñu ngi bég bu baax a baax. Alaaji Ibrahima dem ca Ndar. Moom tam ñu ngi ko ziar, di ziar bu baax Aysatu ci HLM 5, moom tam ñu ngi ko ndokkeel di ko ziar. Alaaji Ngagne Diagne.
Di wax ne rek Alaaji Garmi, ki nga xam ne mooy sunu xarit Samba Mangane, nee naa leen 22h ak ndekki ma fa la baabooy fii. Am na lu bari loo xam te dañ leen ko dencal pour guddi.
Waaw.
Man nag am na yoo xam ne moom dama leen ko bëgg dencal bu guddi ba nga xam ne bu dugg naa ci ligne bi, Alaaji Garmi.
Incha Allah.
Ah, dinaa leen wax nag lu bari loo xam ne lii ci làmb ji. Ah, bu leen yeboo jàpp ko de. Garmi.
Waaw.
Neel gars yi bu ñu yeboo bu ñu daw ngoon. Ah waaw, maa ngi ak maam góor, maam góor, allo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Sëriñ bi Fall, waay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Alaaji Ngañ, siyaar nañu la.
Naka waa pàkk ba?
Waa Pàkk ma fay nuyu ma sama doomi ndey jooju.
Maa ngi laa fay, maa ngi laa fay Fall, maa ngi laa fay lu baax.
Ñu ngi nuyu Sénégal gépp.
Ndeysaan.
Di nuyu waa Lambaay gépp. Di wax ci turu waa Lambaay ci waa ji ci fal gu bees gi ñooy waa ji fal nañu ko.
Waaw.
Maa ngi wax ndax parce que ba ma xëyee man du wax loo xam ne damay wax ci nii rek. Ba ma xëyee dem naa ci pàkk yëpp. Dem naa ba Seera.
Ci Pape Diagne Seras ñoom.
Waaw.
Même aéroport sax dem naa fa, mais benn amateur bu am carte amateur amul.
Ah bon?
Waaw, parce que nuñ daan fale amateur ak ni ñu fale amateur moom nun jaaxal nañu.
Waaw.
Parce que bu ñuy fal amateur, Baye bi muy fal amateur. Booba waa ji Mbay moo topp ci moom.
Aziz Mbaye.
Aziz Mbaye.
Waaw.
Dañoo jaay ay carte. Aziz mooy doon vice président, bëgg naa présenté wu sax, mais ba dudu présenté wala bàyyi. Man mii dañ maa jox bolok ma jaay. Ba ñuy jox waa parti Touba Lambaye bolok ñu jaay, ñu jox Pape Diagne ñoom ñu jaay. Ba ñu ñëwee dañuy wax ku yor am carte amateur dugal, loolu laa xam, ñu joxe suñu carte amateur dugg. Ñu xamal nañ jaay nañu nangam ci xaalis ci biir ci carte yi. Léegi bi ñu commencé ñu def wote. Tuur itam deuxième bi muy demaat deuxième it loolu la def, mais bii passé bii ñu def kooku ñu fal, man de télé la ko xamee, mais mosuma koo gis. Te it parti bépp maa ngi wax ci turu parti, kenn koo xam ne kii d'accord na ci pal gi amut. Waaw. Parce que dama lay wax tamit nun soxlaa ñu xaalis kenn, parce que d'accord mën nañu maslaa nag, mais nag ku ñu yëg rek dañu soxla. Mais boo nu cofee rek nun ñu xeeb nan la.
Maanaam daal ni ñu doxalee daal yéen da ngeen ci àndul.
De ni ñu doxalee carte amateur, benn amateur boo xam ne bii tey ci fukki pàcc yeeg ñaar ba aéroport yëpp ya ñu nekk. Ba ni ñu ko waxati Touba fële, ni ñu ko waxati Touba Lambaye. Seras dem naa Seras. Benn su subaa benn koo ci mën leen indil carte amateur boo xam ne waajee la ko jaay amut. Kon nag moom moo nekk moo ñoo defar seen bureau bopp, fal seen bopp, mais nun d'accord ñu tey, d'accord ñu ci ëllëg. Te man mosuma wax ci affaire amateur, mais dinaa opposé boo xam ne kii dinaa wax waa Lambaye ñëpp. Ak képp koo xam ne kii ànd nga ak man d'accord ñu ci pal googu, du d'accord ñu ci. D'accord ñu tey, d'accord ñu ci ëllëg. Waaw. Loolu laa ci doon wax. Parce que amul benn amateur tey boo xam ne bii dégg naa nag ne ñi mu jaay carte rek loolu ñoom ñooy ñoom la ñoom moom lay seen président, d'accord. Na dem ak ña mu jaay carte, mais nun ñu mu jaay carte tam nun dinañ wut suñu président. Dinañ taxawal suñu bureau boo xam ne dinañ wut suñu président. Loolu rek laa ci doon wax. Am na keneen ku ci bëgg a wax ci am moo taw.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku ngay.
Waaw.
Waaw, ñun li maam Góor wax ñoo ngi koy rafetlu ah, parce que ñun waajur yu xamuñu ko de.
Waaw.
Waaw, parce que moom loolu bu ko Pa Ibra Diop daan def, dafa daan ñëw ba fii. Xam nga wër pàkk yeeg lépp. Daal di wax daal ci turu ñëpp. Waaw, ñun ay amateur lañu. Waaw, bu fekkee ne nag ñëw na fii ñu xam ko.
Waa da yaakaar naa ne.
Waaw.
Jombul mu ngi déglu.
Waaw.
Ndax sànq la génn ci ligne bi.
Waaw.
Jombul boo leen gisee, boo leen waxtaanee.
Waaw.
Di ngeen mettre lépp ci ordre bi, parce que affaire carte rek la.
Waaw.
Xëy na peut-être niñ ko ventiler tamit, loolu tamit ci ki doon ventiler aussi mën na doon njuumte ci moom. Mais yaakaar naa ne daal nii ngeen def it baax na, parce que tamit toogoon téye li ngeen di téye. Moo gënoon na ñaaw, waaye lii ngeen def.
Waaw.
Ku ne sañ nga ko nit boo xamul fi nga koy fekk.
Waaw.
Te xam ne boo waxee mu dégg ko.
Waaw.
Xëy na loolu mooy ma dafa mel ni sax da ngeen ko téléphoné. Lii dafa mel ni téléphone la.
Waaw.
Waaw, parce que peut-être da ngeen amul foo leen jokkoo ak moom, peut-être orientation. Mais lii ngeen def nag. Lii ngeen def.
Waaw.
Ñaawul.
Wax nga dëgg. Léegi nag maa ngi lay jox ñii parce que gars yi waaw, wala baal ma jox la.
Waa ma ne waa ma ne.
Maam Góor.
Waaw.
Maam.
Xam nga nun jigéen fii.
Waaw.
Danoo fal président boo xam ne bii ku du dem lamb boo weranteeg moom.
Waaw.
Maanaam bu fekkee ne yow da ngay dem lamb di weranteeg ku du dem lamb.
Waaw.
1000 francs ngay fay.
Waaw, ah bon.
Yow, waaw. Am na président boo xam ne maanaam fi muy dañ koo fal koo xam ne kii.
Waaw.
Maanaam nun ñuy dem lamb daal mën nañu werante.
Ku dul dem làmb foofu boo werantee fay 1000 francs.
Ku du dem lamb boo werantee, yow miy dem lamb boo werantee ki du dem lamb te yow miy dem lamb yaay fay 1000 francs.
Yaay fay 1000 francs.
Waaw, yow miy dem lamb.
Waaw.
Boo werantee ku du dem lamb day dem ci président, président bi ñëw, président bi ñëw nga fay 1000 francs. Gis nga lamb ji seer na, billet bi seer na.
Waaw.
Ku nekk képp xam ne seer na, mais ci suñu kees la ñuy jël. Seet ñi war a dem ci lamb ji ñu daggal leen ci biir.
Ah, ñi war a dem billet ci kees googu.
Maanaam li nga xam ne maanaam nañu maanaam ki dem lamb ba werante.
Waaw.
1000 francs yi muy fay dañu koy denc ba lu mel nii ñëw.
Waaw.
Ñu.
Ngeen dagg ko ay billet.
Waaw, wala léegi yow même man sama mbër mën naa daanu sax.
Waaw.
Ñu jënd tàngal ci bureau bi. Ñu séddale ko.
Neexalee la ko.
Waaw.
Waaw, maam Góor. Maam Góor.
Kon nag mën na benn waay nag ñëw ne maay président rek nu topp ci ginnaaw.
Maam Góor.
Waa kay.
D'accord tey, d'accord jël.
Maam Góor. Maam Góor.
Ah, maam góor rëcc na.
Waaw, rëcc na. Kon defe naa ñu ngi ci jeexital gi.
Ngañ Jaañ.
Waaw.
Foofu nag dama fi am parole tuuti.
Waaw.
Ngañ. Def dëgg rek moo baax. Keroog bi maa génn fii samedi passé.
Waaw.
Maa ngi lay wax ne Alaaji Ngañ Jaañ, réew mi ku fi nekk, looy def na nga ko teg ci dëgg. Xam nga Cheikh Sarr man sama xarita. Nit ku Yàlla baaxal la. Fal nañ ko. Fal gi mënoon na gën a rafet. Fal gi mënoon na nekk loo xam ne lii, tubaarkàlla, fukki pàkk yeeg ñaari yëpp dañ fay jaay carte. Carte yooyu ñu génn ko teg ko ci taabal ji. Ñu fal ko fal gu rafet a rafet. Mais ngañ mënuñu fal bureau des amateurs fii ci réew mi te Xaaye Gay bokku ci. Mënul nekk.
Kon.
Dafa fare banlieue.
Kon amuñu carte.
Dama ne gisuñu carte yi. Dama ne loolu. Dama nit bu dee def day def loo xam ne lii moo valable. Li valable ci Cheikh Sarr moo valable ci bureau bi ñuy nekk ci bureau bi yëpp. Def dëgg moo am sa ndax dëgg mooy jëkk.
Mooy mujj.
Mooy mujj. Nit ñi nañuy rafetal ànd yi. Mooy tax ànd yi rafet. Nañuy nañ mbir yi nañ ko teg ci yoon. Ndax loolu moom mooy tax ànd bi rafet. Mais nii nu defee, dama ne da nga dégg ñeneen ñu kaasaat lii. Cheikh Sarr na ñu koy félicité bu baax a baax. Jiital nañu ko wallaay jiital gi Amadou Mbaye Garmi. Man de rafetlu naa ko. Su ma sañoon ca kanam lay nekk. Ak ku bëgg a nekk sax ca kanam nga nekk ci kanam. Waaye lépp loo gis dañ koy doxal, nañ koy teg ci yoon. Loolu mooy tax du am contestation. Mooy tax du am ñu mer.
Dafa woone ak nii waa pàkk bi defee du am saafara.
Ah Jaay, Man daal li ma leen di ñaan.
Comme yëglu nañu. Waaw.
Bu ñu fi indiwaat tendance.
Nañu fexew daal.
Nanu waxtaan.
Waaw.
Nanu waxtaan.
Waaw.
Seet nan lañ koy améliorer.
Voilà.
Seet ku ñu dugal.
Gisee seen Waxtaan, waaw.
gisee seen biir. Ndax dëgg-dëgg yaatal réew mi fi mu toll. Moog réew mi yam dama ne kenn du ko gar ndaajoo. Lu ñuy bokk la. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Garmi, ñu jégalu nag, publicité yi dafa bari lool te ci loo xam ne lii mooy émission Pencum Lamb. Alaaji Garmi, kon ñu ngi lay jox rendez-vous 22h.
Waaw. Xam naa waaw, danaa woote Jaañ, danaa woote Jaañ.
Dañ lay jokkoo ak yow ci ligne bi. Dinañ jokkoo ak man ci ligne bi. Samba Mangane dina ñëw fii. Ndey Kumba Fall, Walf ak Baboy ci invité ci wàll yi ñiy toog fii nag Kolos la ak Malal Junior.
Waaw, mais nag Ngagne Diagne, su ma woote man waxuma ak Ndey Kumba.
Ah.
Ndey Kumba bu ma tontu. Samba Mangane moo tax muy dugg.
Waaye déet déet, arrangé naa.
Non, xam naa ko.
Arrangé naa seen diggante.
Non, xam naa ko, na kii rek.
Kon jërëjëf, Khadim Ndiaye moo nekkoon ci technique bi, wutu ci Abdoulaye Diop. Kon di gërëm ñi nga xam ne waa jeu concours lamb ji, jeu concours carte lamb ji, seen émission bi ki leen ko doon may di Warga Teranga. Kon Khadim, ñu ngi leen di jox rendez-vous suba à partir de 15 heures ci combat bi nga xam ne Yékini ak Balla Gaye. Mënuñu développer lépp ci émission bi, waaye 22 heures ngeen jàpp ñu. Suba tamit dinañ ànd ak yéen toute une journée. Lundi di leen jox émission rendez-vous ci coow li 11 heures midi. Kon jërë ngeen jëf, ñoom Cheikh Tidiane ñëpp ñu ngi leen nuyu, waa desk sport bi, Yoro Mangara, Malal Junior ak ñëpp, ak Sadani Thiam, ñoom ñëpp jàppoon ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam 22 heures ci kàttanu Yàlla.
Warga Teranga moo leen doon may seen émission Pencum Lamb.